Lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la maa jara bak ñoo jara falal ñoo jor sax yu takk ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal.
Sama rakk ji noonu yow.
Xale waruma jaaxal.
Absence su Tidiane Faye tamit bëgg nañ xam lan moo ko waral, ndax gisoon nañ ne toogaay bi yàgg na ci yow la woon, ci promoteur yi la woon, lan la woon?
Waaw, loolu moom digalu suñu borom la woon rek, ndax suñu borom moom mooy xool doomu aadama nu ko neexee mu koy tegee, ñu nangu loolu bu baax nag, waaw.
Nga ñëw jël Aliou Seye Junior, ñëpp ne Tidiane Faye jeexal na, Yàlla génnee la ci. Ñu lay félicité ci loolu, di ko encouragé. Tey nga ñëw jëlaat ki nga xamante ne mooy Kewel, coow li xaw a bëri. Sa diggante Kewel lan lañ ci mën a xam?
Ñuy ñaan Yàlla rek mu génnewaat ñu si, incha Allah rabi, loolu la ñuy ñaan, waaye lépp lu ñu war a liggéey ñu ngi koy liggéey ànd ak sumay rakk rek.
Ginnaaw bi ngeen jàmmaarloo, foog naa jàkkaarloo ngeen su ma juumee. Ñaari yoon xaw ma tase ngeen ñaari xaw ma ñett.
Waaw.
Nan nga ko gisee?
Waaw, non, man moom adversaire yi, wax dëgg Yàlla, man moom daanaka du may xool loolu moom. Man moom sama qualité rakk laay xool rek yi ñu yor, ma préparé sama adversaire, loolu rek laay xool.
Tidiane Faye, retour Tidiane Faye ak bu njëkk bi, changement am na wala?
Non, xam nga làmb moom lépp ci ne. Ah, xam-xam du denc nit. Loolu moom ku ne xam na ko. Li ngay def mooy da nga yokk cere dolli ñeex rek, maanaam yokk doole lépp ak préparation yi, loolu rek.
Ñi la doon jàppale yaa ngi leen di gis ba léegi?
Waaw, sant Yàlla rek. Xam nga àdduna moom bu de am foo xam ne boo fa nekkoon dañuy ñëw, waaye bu nekkee nekk dafa dañuy dem, waaye loolu mbirum suñu borom la. Loolu dañ koy nangu bu baax, ndax weñ mango bu ñor boo ko lekk teg ko fii sax weñ yi ñëw, waaye boo fa tegul mango weñ ñu ñëw. Kon sant Yàlla ci loolu rek. Waaw, loolu moom suñu borom lañ koy kii rek.
Maanaam kon am na tur bu xaw a feeñ, absence am na tuuti.
Non, man am dara feeñu kiiwul su man, parce que man maa opté nekk mbër. Du ma tëll ñu ne ma mbër maa ngi ne, ndax gudduma rëyu ma. Kon Yàlla dafa dëxëñ mbër gi sama yaram. Moo tax kon loolu man du ma parce que man maa bëggal sama bopp laa ba dugg ci sama bopp. Kon amul leen wax dëgg Yàlla lu ma ci.
Lan ngay wax say supporters waa jàmm?
Waaw, di wax waa Tivaouane, tableau Tivaouane, Lamsar, ñëpp ñu mobiliser rek dimanche incha Allah rek ñu ñëw rek ñaan Yàlla may ñu ndam incha Allah. Ah non, lamb moom lépp xanaa àdduna sax lépp danger la. Àdduna moom lépp risque sax, lekk sax risque la, lépp moom danger la.
Waaw, mais dañuy ñaan Yàlla moom mi nga xam ne moo xam fi doomu aadama teg tànkam, bu bés ba incha Allah mu tegal ñu, ñaan Yàlla mu ànd ak suñu sago, ñu teg ko fu baax rek incha Allah. Non, làmb la rek, làmb moom lii moo fi nekk, da ngay bëreeg say morom, bëreeg say mag, wàcc bëreeg say rak, loolu moo fi nekk.
Maa ngi lay ziar booy.
Tey ñëw fii signature contrat bi. Waaw, waaw, mais tey père ñu ñëw signature bi, gis ni sécurité bi am na solo. Tey jii ba jour combat bi sécurité bi dina doyee noonu.
Yow xam nga lu la war a jaaxal, signature bu ndawee nii ma indi fi lu toll nii moo lay tax nga war a xam ni te comme sa baay du maye dara, Modou Mbaye du maye dara, moo tax du ma juum.
Ah.
Xam nga sa baay. Waaw. Bécaye Mbaye du maye dara, Modou Mbaye du maye dara, moo tax toujours damay fexe def loo xam ni ku ko gis dina xam ni def jéem nañu.
Waaw, am na solo ndax ñun moom ñu ngi si làmb ji.
Du ngeen maye dara.
Duñu am, duñu maye dara.
Du ngeen maye dara, dama leen a xam.
Waaw, duñu maye dara moom.
Dama leen a xam. Xoolal, Modou Mbaye du maye dara. Fi mu ne yow tey li nga gis ni ñaat, yow gis nga li nga gis, xam nga.
Gis naa bëri na sécurité.
Alkaati yi ñoo ëpp ñin nit ñi.
Waaw, bëri nañ de, macha Allah.
Làmb jaay gën a garaaw.
Incha Allah.
Ah.
Ah, làmb ju mag la de.
Mais dama ni man amatuma làmb ju ndaw.
Déedéet.
Man lépp làmb ju mag la.
Mais père, tey jii loo ñuy wax si décès bu amoon arène nationale?
Waaw, xam nga dafa am lu am solo dans la vie. Xam nga ñun li ñu war a def yëpp def nañ ko. Promoteur bi def na li mu war a def yëpp. CNG def nañ li ñu war a def lépp. Nit ñi def nañ li ñu war a def lépp. Ndogalu Yàlla nag dafay am. Xaj na nit ki da ngay sabablu, mais loolu kenn xalaatul woon loolu. Nit ku yore seen fumigène yooyu seen ñoom seen biir taal ko mu jam kenn koo dend, loolu kenn xalaatu ko woon. Waaw, moo tax Yàlla na ko Yàlla yërëm. Mais loolu moo tax président CNG tere na dorénavant fumigène, pétard ak lépp luy xeetam tere na ko. Même yéen ñeen ñi nga xam ne seen kanam dafa niroog pétard sax, bu ngeen ñëwee du ngeen dugg. Xam ngeen seen kanam dafa niroog pétard. Waaw.
Barke yaa ñuy xas de.
Billaay booy, billaay seen kanam comme pétard, comme fumigène.
Waaw.
Non, sama combat ak ñax moom c'est le passé, passé na. Loolu moom amatuma lenn lu ma ciy wax. Sama diggante kii laay wax. Waaw, maa ngi koy pare.
Nga jóge ci combat jànk, nga jóge fa ñëw, waxuma la ni nga daano, waxuma la noo daane, dama ne da nga jóge ci sa diggante ak ñàkk, nga ñëw jël ki nga xamante ne mooy le professeur. Lan moo waral nga jël Tidiane Faye?
Mbër la comme mbër yi ci lam ji rek. Suñu combat daa war a taxaw taxaw rek. Dama koo jàppe comme mbër yi ci lamb ji rek, xooluma professeur wala dara, dama jàpp ne mbër la comme man rek, waaw.
Nee na ay xale ko dar, ay xale nekk ci ginnaaw.
Waaw, ay xale ko dar, ay xale ne ci ginnaaw. Man xale la, ay xale ma dar. Comme que moom mag la, ay xale ko dar, man xale la, ay xale ma dar, waaw.
Laaj ko combat bi ndax amul benn risque, mu ne lépp risque la, lekk sax risque la, mais yow doo risque ci moom.
Non, man moom sa waay jàpp ma ne risque la ak ñàkk a risque ak yooyu yëpp, man amul problème. En tout cas daal maa ngi pare li may pare. Bu suursee dinaa wone li may pare, di ñaan Yàlla may ma ndam.
Di am mbégte ak contentement bu mag a mag tey, mbokk yi, ñu teew fii ci stade Iba Mar Diop. Mbokk yi, tey teew nañu ci stade boo xamante ni stade bu mandi lamb la. Mbokk yi, tey teew nañ ci stade boo xamante ni tàkkusaan bu ne am na fi. Teew nañ ci stade boo xamante ni tey daanaan yàgg na fee teew, daanaan yàgg na fee bëre. Mbokk yi, tey moo tax Assane Ndiaye Baol Production, waxoon naa leen ko, ñun ak moom Léopold Sédar Senghor, ñun ak moom stade Demba Diop, ñun ak moom arène nationale. Yaakaar naa ni yàgg nañoo woon ci bis yu mag. Woo nañu ba woonu fi nga xamante ni moom mooy Sibi Xotaan, lépp ngir dundal lamb, ndax lamb mooy suñu culture, lamb mooy suñu sport national. Mbokk yi, loolu moom moo waral tey Assane Ndiaye Baol Production woñu fi nga xamante ni moom mooy arène nationale le 3 juillet. Le 3 juillet nag dafa nekk bis boo xamante ni bés bu yokk lamb la, waaye du ko wàññi mukk. Li ko waral mooy xale yi nga xamante ni ñoom la fa Assane Ndiaye Baol Production boole. Waaye Assane Ndiaye yemul foofu. Ci bis boobu dafa fas yéene sargal promoteur bu mag di Pape Abdou Fall, nga xamante ni yàgg nañoo woo moom tamit ci bis yu mag. Bërki Demba Ndiaye fii ci arène nationale, moom moo ñu woon ci diggante Siteu ak ki nga xamante ni moom mooy Papa Sow. Bis boobu doot ñu ko fàtte ci wàllu làmb, donte ñoom ñaar ba tey jàkkaarloo wuñu, bëriwuñu, waaye bis boobu yaakaar naa ne ci kanam tuuti dana leer, ndax bis la boo xamante ni dafa war a leer. Assane Ndiaye ne dama yem foofu, dinaa sargal kenn koo xamante ni kenn la ci doomu réew mi, muy Serigne Modou Faye. Moom la dippe li nga xamante ni moom mooy combat spécial bi. Moom tamit mi ngi nii toog. Ñu nuyu bu baax commandant Thioune di.
Di nuyu bu baax suñu père Max Mbergane, ndax dañoo am ay kilifa yoo xamante ne dañoo toog ci jotaay bi. Kon ku mel ni père Max Mbergane dañ koy ibbil. Babacar mi ngi fi, ji yi ak assistance bi yëpp, presse bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Di am mbégte mu rëy nag, mbokk yi, combat yi nga xamante ni moom lañu Assane Ndiaye indil Bawol Production mooy Caatu Ndi ak Guy gi. Caatu Ndi moom moo nekk Caaroy 44, Guy gi numéro 2 moo nekk Ñàkkurab. Mooy premier combat bi. Deuxième combat bi, Omar Siteu nekk Yëmbal Marin war cee daje ki nga xamante ni moom mooy Mbës nekk Malika Mbooloo.
Toogal Mbës.
Mbokk yi, troisième combat bi, Karaay nekk Malika Mbooloo, Aliou Seras nekk Jimboor. Mbokk yi, quatrième combat bi, Caatu Kolobaan nekk Kolobaan Mbooloo war a daje ki nga xamante ne moom mooy Douglas nekk Bul Laal. Caatu Lamine Gueye moom moo nekk tefes bi, Rëg Rëg bu bees moo nekk Rëbës. Mbokk yi, Bac Sa Thiès nekk Daara ji, Kanu nekk Ramdaan. Mbokk yi, Caatu Guy gi mi ngi nekk écurie Lansar. Ziz Ama nekk Yëmbal Mbooloo. Bébé Ama nekk Kër Mbay Fall moo war a daje ki nga xamante ne mooy Sambalaw be nekk Balla écurie Balla Gaye. Tek Choc moo nekk écurie benn barak mbooloo moo war a bëre ki nga xamante ne mooy Caatu Montagne. Loolu moom mooy combat spécial. Bu ñu jógee ci loolu nag, day jëm ci li nga xamante ne moom mooy grand combat bi. Ñaari xale yaa ngi nii toog, ñaari ndaanaan yaa ngi nii toog, ñoom ñaar ku ci nekk ci arène nationale nga mujj. Tidiane Faye nekk écurie Lansar ak ki nga xamante ne moom mooy Kéwël nekk écurie Bawol. Kéwël moom mu di bëre ñàkk jariñ fële ci arène nationale. Nekkoon combat boo xamante ni combat bu amoon solo la ci wàllu làmb. Mbokk yi, bés baa ngi noonu. Léegi nag bu ko defee ñu jëm ci présentation bi. Babacar, am nga fi cër boo paree nga ñëw jël ko. Balla Diouf a ngi noonu di amateur bu mag. Léegi ñu jëm ci Caatu Ndi ak Guy gi 44. Caatu Ndi ana nga? Gaa yi, yóbbu leen Caatu Ndi mu ñëw. Jërëjëf, kooku moom mooy Caatu Ndi nekk Thiaroye 44. Bu ñu jógee ci kooku, ci Guy gi deux la ñu jëm. Nekk ñàkk ko ana Guy gi deux? Ah. Waaye am sa adversaire xanaa ñëw.
Jege seen.
Jege seen fii. Caatu.
Caatu Nja, waaw.
Caatu.
Nja.
Caatu Nja.
Caatu Nja, waaw.
An sa adversaire?
Ñëwul.
Lu tax?
Ah, xaw ma de.
Yëgoo ci dara comme yéen lépp ngeen di comprendre.
Oui.
Naka mu yaa ngi préparé le 3?
Waaw, ñu ngi préparé le 3 bu baax kay.
Xoolal caméra yi.
Yaa ngi jëm ci bés bu mag.
Waaw.
Bés boobu naka nga koy préparé? Sa diggante ak sa adversaire, comme ñëwul, waxal ak moom vite fait.
Sa waay wax comme ko ñëwul moom, instant yi mënu may wax. Dama bëggoon mu ñëw taxaw fii, maa mu ñu jëflante. Waaye damay xaar la 3. Bu bis baa ma jàpp ko daan ko.
Mais lan nga koy wax ndax moom après dina seetaan vidéo yi?
Waaw, instant yi moom comme ko ñëwul moom, instant yi amul ma koy wax, damay xaar le 3 rek ma def li may def.
Ay ci kon na woote.
Woote.
Waaw, di sant sama gars yi toog fee, sama gars yi toog fii. Waaw, di bëgg gars yi yëpp. Waaw, di woo waa Sam-Sam.
Balla bi central.
Waaw. Di woo ñëpp. Di bëgg ñëpp, waa di bëgg waa équipe Thiaroye 44.
Ayca géwél, yóbbu ko.
Yóbbu ko. Ñu dem.
Wassare mi ngi tàkk pourtant. Wuy ma, dafa vide, dafa vide.
Jërëjëf, loolu mooy premier combat bi. Ñu dem ci deuxième combat bi.
Mbaa du wala geen.
Yëmbal Mare. Omar Siteu. Ñëwal. Ay. Waaw waaw.
Ayca.
Mbës Malika Mbooloo. Babacar. Ñëwal. Lamine. Ñëwal nii.
Ñaari xale yaa ngi nii. Omar Siteu moo nekk Yëmbal Marek Mbës Malika mbooloo. Booy ndànk rek Omar Siteu.
Yow boy, yow nga def, yow nga signé fi nga fay dindi leen.
Ayca.
Ah, tiir yow.
Ayca Balla, nuyu ko.
Ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi lay fay.
Xoolal caméra yi.
Waaw, ñoo ngi lay fay.
La moo tax mënoon taxaw benn place? Yow booy yu bëri woon ñun de.
Jaay Ayca, nuyoo.
Kii ngay bëri.
Yow da ngaa dof nga naan tiir yow. Moomin bàyyi Sadio waxu jàmbur nga naan moomin tapet nga bu mag nga naan nii yow magum démb nga. Barki Sëriñ Bamba, magum démb nga yow, da ngaa bëre yow. Magum démb nga.
Mel mi moo tax nga bëri wax ju wax.
Yow tapet nga.
Man xale laa, moomin laa. No film, no femme, travail rek.
Déggoo li ma la wax.
Billaay Mbës 2 kese.
Déggoo li ma la wax, yow tapet nga, tapet bu mag.
Xool leen xool leen caméra yi.
Barki Sëriñ Bamba Bu ma la tingee nga daw. Bis bu la mbëru sooda jéene bi jàpp ba bàyyi la, da ngay daw waxet.
Xoolal caméra yi.
Kuy daw du dëkk Mbëbës. Déggoo ma de, kuy daw du dëkk Mbëbës.
Man ngay waxal de, barki Sëriñ Bamba si da ngay waxal. Bis bu ma la jàppee dinaa la dóor ba nga wari. Dama lay dóor ba ngay
Bismillah. Ina wal yàllaaw yàllaaw yàllaaw. Waaw, ginnaaw ba ma sante Yàlla, julli si yonent bi. Waaw, julli si yonent bi, sant sama ñaari waajur. Waaw, di ziar Matu, soxna Matu, di ko ziar bu baax. Mais na déglu, musul bokk si bis bi mel mi daa tiit. Billaahi.
Mais booy moo daan booy, xam nga lu ma jaaxal ci ñoom? Signature contrat dañ ko mën.
Waaw.
Dégg ma de.
Signature contrat bu jotee da ngeen di wax bannaaw, mais le jour du combat da ngeen di ñëw ku ne téye sa bopp, defet rek ngeen ragal.
Non, bul wax loolu, barki Sëriñ Bamba kii xoolal du yàgg sax benn jooy la.
Mais na déglu, na ànd ak dal gaan ak tamsiir, mooy loolu noonu. Ay mbir la, barki Yàlla. Ay mbir la, ay mbir, barki Yàlla, ay mbir la. Lii bu jour ba dinaa ko enjoy ba mu enjoy. Ne ko Mbës 2 Malika, Malika la dëgg. Boo déggee xaali ba mooy xaali yoon. Te Mbës 2 chaque jour foofu lay jaar di entraînement. Billaay wallaay taalaay. Kii nii du ma moroom ma, man chaque jour xaali ba laay jaar. Te boo déggee xaali ba mooy xaali yoon. Gone yi nee na ma Mbës 2, Mbës 2 ko xaar pulaar mbaroor yi. Billaahi. Naan leen kii nii du dara, kii nii du dara. Bëre ma bëre na kii bëreem du dara. Man bu ma duggee sama TikTok di nga dégg gaan Mbës 2 lu ñu koy wax. Mbës 2 xale la, billaahi.
Yow booy ñeme nga sa adversaire.
Moo kii du dara. Boo déggee ni muy waxee rek nga xam ne daa tiit.
Yow xanaa nga def xale feeling faaj ngay waxat bërëj bërëj caw sa xiir. Siteu bëgg na gone yi, gone yi bëgg nañ Siteu.
Déggal ma lii.
Barki Sëñ Bamba Mbàkke, Sëñ Maodo bu ma ñaanalee ba pare su ma ñëwee dama lay fomb. Barke Maam Seera Fall Lamb.
Ayca, woote leen, dafa guddi, woote leen.
Waa di woo waa yëmbal yëpp nag, di woo yëmbalien yëpp. Je rappelle tous les yëmbaliens. Venez dimanche venir, venez sama dimanche venir. Waaw, di sant ñag booy ma àndal, ñoom bébé Pa Fall, Baye Fall, Góora, maa leen di gërëm bu baax a baax a baax a baax. Di woo Baye Mbay Feeraay, di woo waa yëmbal yëpp, ñëw leen ngeen soutenir ma.
Jërëjëf, ayca wooteel.
Waaw, naa indi ma ruu ma pël tout. Billaay, di woo pël yëpp, waa Casamance, waa Tanaaf, di woo ñëpp. Billaay, di ziar gars yi ma ànd yëpp, ku si mel ni Petit Zé, Gambien, mo ak yeneen gars yi si biir, mooy loolu noonu.
Am na solo, Géwél Mbaye, yóbbul ma ko, yóbbul ma ko.
Aliou Caatu Colobane.
Aliou, dama toog.
Ana Caatu Colobane?
Mi ngi nii sa wet.
Ndeysaan, Caatu Colobane a ngi noonu. Ndeysaan, Caatu Colobane tey dafa ñëw rek ne teg. Booy yow dañ la jàpp ci galaaj yow. Da nga ñëw ne tekk tey.
Bandi la.
Wala silence arme la. Ah, bés bee laaj loolu. Ndeysaan, Douglas moom moo nekk Bula. Douglas a ngi noonu. Ñëw ñëw bàyyi ko ay Douglas.
Bismillah.
Caatu Colobane. Booy ma bàyyi la nga nuyoo.
Waaw, bisimilah bisimilah, ina waani yàlla. Maa ngi fi nuyu ñu fi nekk ñëpp, ku nekk sa tur ak sa sant. Di nuyu sama yaay, di nuyu sama yaay, di nuyu sama yaay, di ko sant bu baax, di ñaanal sama papa fu mu tëdd, yàlla na ko gënal fu mu nekkoon ak mboolem ñu fa nekk ñëpp. Waaw, di nuyu ñu fi nekk ñëpp nag, di sant waa Colobane bu baax a baax a baax, di sant waa sponsor bii nii, waa Distingo, ah, di ñaanal waa Colobane ñëpp am jàmm ak sama adversaire ba le 3 ma yóbbu lu ma moom, dama ko bu baax quoi, pour mu xam loolu.
Moo daan jox ko mu nuyoo.
Douglas, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi leen di fay.
Xoolal ci kanam.
Xoolal caméra bi.
Waaw, maa ngi leen di fay.
Douglas, dafa mel ni booy Caatu Colobane dafa la wàññi de.
Kii, non, kii mënu ma wàññi.
Nga ruuxoon.
Non, jegewuma ko sax, jegewuma ko sax. A'uuzu billaahi mina seytaani rajiim. Ginnaaw moo sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant samay waajur bu jigéen, Yàlla na ko Yàlla bàyyi fii ba ci kanam ba mu fekkee suñu njëriñ. Di ñaanal sama papa fu mu tëdd, Yàlla na ko Yàlla xaaree àjjana. Waaw, di sant sama waa koñ yëpp nag, waa Léona, mafia ndel bi yëpp, maa ngi leen di woo ci combat bi. Waaw, di leen sant, di leen gërëm.
Ayca.
Booy Caatu Colobane.
Waaw.
Dégg nga sa adversaire?
Dégg naa ko, waaw. Moom na xam ne ñun lu ñu moom dañ ko fa bàyyi rek, dañ koy ñëw rek jël yóbbu. Day xaar rek ba mu tiit.
Mais booy, yow combat bi da nga ci wóolu sa bopp ba mu wala sa adversaire da nga ko ñeme wala lan?
Non, du loolu, man xale laa rek, damay nàmp ba léegi.
Da nga ko mës a seetaan?
Déggoo li ma la waxal nii xanaa? Man xale laa, chaque dimanche damaa war a laale. Kii dawul sama yaram sax. Barki Sëñ Bamba.
Da nga mës a seetaan sa adversaire ba ñeme ko wala?
Kii musuma ko seetaan, xooluma ko sax. Billaahi.
Booy bi ñeme na la trop yow tamit.
Bu ma ñemee mu ñeme musibam. Waaw, bis bu ma ñemee mu ñeme musibam. Day metti metti lu maa ko gën a metti fuuf. Waaw, li muy wax nii na dëggal boppam rek bu bis baa le 3. Waaw.
Bu dëggalee boppam le 3.
Bu dëggalee boppam dama koy yóbbu top 5 ci kattanu Yàlla.
Booy bi pare na de.
Day xaañ rek.
Nee na boo dëggalee sa bopp mu yóbbu la top 5.
Kii day sóob rek, lu muy wax nii nekkul si moom sax, barki Sëriñ Bamba. Kii dawul suñu yaram, billaahi. Barki Sëriñ Bamba, moo la jàppee di nga xam ne lépp dëgg la. Dama lay lalal basan nga tëdd force.
Say fukk maa leen mën. Say fukk maa leen mën fils. Ñun Caaroy lañ dëkk, du ñu ragal. Say fukk maa leen mën. Bu bis baa boo dëggalee sa bopp ma yóbbu la top 5.
Waaw, di nuyu sama promoteur bi Assane Ndiaye ak waa Bawol. Maa ngi di nuyu waa baax.
Woote waale.
Di woo waa Colobane, waa 41, waa Fass, waa Jàppo, ñëpp, mafia coy bi, mafia afghan bi.
Xoolal caméra.
Bàyyi ma kenn, xëcc dóor bi sax bul dalu. Di nuyu Baara, di ko jaajëfal bu baax sama waa ji ah.
Ayca.
Booy, wooteel.
Waaw, maa ngi woo sama waa koñ ci combat bi ñoom ñëpp. Di woo maire bi Modou Gueye. Waaw, maa ngi lay woo si combat bi, na nga si jàpp. Di woo Alsan Ndongo, di woo sama grand Magu Diouf ak Kumba, ñoom ñëpp nañ jàpp si combat bi. Waaw, di sant sama waa Gale nag ñoom ñëpp, ñoom Tuguba, ñoom Malick, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo si combat bi.
Jërëjëf. Ayca.
Waaw, ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur. Waaw.
Ayca rek, waxal naas mi ngi baax.
Ah booy, yow sa adversaire ñëwul ngay lox nii.
Waaw, ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant sama ñaari waajur. Waaye sant waa Bawol ñëpp. Waaw, jegam ñëwul nag, aw ma lu may wax ci moom. Waaw, bu ñëwul lay dàq quoi.
Comme ñëwul nag, wooteel ñi lay jàppale ci combat bi.
Waaw, di woo waa Bawol ñëpp, bàyyiwuma kenn. Waa Saloum, waaw, waa Pàkk bi, waa Rebeuss, tout, bàyyiwuma kenn. Waaw, mu limee damay juum.
Jërëjëf.
Tout, bàyyiwuma kenn, waaw.
Jërëjëf, mi ngi noonu, bëre la man mënta wax.
Assane Ndiaye. Waaw, mooy loolu.
Jërëjëf Reug Reug. Ak am fulla, géwél yóbbu ko.
Jërëjëf.
Wàcce.
Ñéegi ñu ci bëri dañoo gëm mystique. Dañuy taxaw nii war a jàkkaarloo, ñëpp ñëw. Taf lii dafa bokk ci liy neexal bés bi, dafa bokk ci liy jaay làmb ji. Te lii bu fekkee da nga nekk mbër, nekk xale, bëgg a dem ci yoon, bëgg saa bu ñu la tëggalee combat, signature contrat bu amee doo ñëw, bu yàggee promoteur bi dootul sawar ci yow. Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Sa adversaire ñëwul.
Ah, li nga wax léegi rek ci loolu laa lay tontu. Bu dee mystique maa ko gën a gëm foofu, mais lu mënta ñàkk faaw mu am. Waaw, moo tax dañ koy def, ndax bis bi dañ koy taaral. Waaw, bu ci Kewel dee bëre ak Tidiane Faye, loolu leneen la, loolu faaw ñu teew. Bu ñu woow sax dañuy ñëw, barke Sëñ Fallou. Waaw, ginnaaw loolu nag, bu ñu sant Yàlla, jul si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant wasila bi Baye Cheikh Awa Balla indi Sëñ Fallou, di sant Maama Mbàkke bu baax a baax a baax a baax, di sant sama gaay yëpp, di sant Bébé Ndonga, Baabu Mbooj, Mbool, di sant ñee nga xam ne ñoom laa am. Te naan nag di sant waa écurie Ramdaan bu baax a baax. Comme que moom ñëwul, maa féete wax te maa war a wax, kon dinaa wax incha Allah. Mais nag lamb ji nii maanaam dafa nekk loo xamante ne barki Sëñ Fallou, Assane Ndiaye daa xamul sax lu mu def quoi. Billaahi, billaahi, daa xamul sax lu muy def. Eh Mbaye, dinaa sant ñëpp, noppi rek, dinaa sant ñëpp ñi ma war a jàppale ci làmb ji. Maa ngi sant waa Pikine ñëpp, sunu waa koñ. Maa ngi sant Amadou Diarra, di sant Assane Dioum, di sant waa koñ ba Nabou Diop, Di sant ñi ma war a parce que Pikine Dama leen di sant ndax dañ maa jàppale, dañ maa may xaalis bu bari.
Da nga leen di woo, waroo leen a sant.
Dama leen sant fii, santaat leen fële ñu jëm. Barki sëñ Fall.
Kon yow am nga jàppale ci combat.
Non, du ay fo, lii njarndéem la. Xar lañ ma jëndal, xar bu ndaw añoo. Dama koy lekk 3 jours. Maa ngi sant Jara mi may jàppale contact, di sant Ziza, di sant 10 000 problème. Xam nga loolu du ay fo, ay ponkal ngay dalante ak ñoom. Barki sëñ Fallou. Sa waaye nag damay yóbbante rek noo doole ju bari, ndax fu ma ko mbëkk bu fa amul kàttan, maanaam damay damm yax yi. Barki sëñ Fallou. Maa ngi woo waa koñ ba yëpp. Opération maanaam xar yi am sama koñ. Seen i 10 000 10 000 ak seen i 5000 5000 maa ngi koy gis. Di sant waa koñ ba ñëpp ñëpp, góor, jigéen, mag, ndaw, bàyyiwuma kenn, ba ci liir bi door a juddu. Arène nationale moom waa Pikine na ko moom, te ñun ay doom Pikine lañ. Li fa xew barki Demba Ndiaye gis ngeen ko. No erreur la du amaat ci kàttanu Yàlla.
Jërëjëf.
Jërëjëf, ñu ngi koy jaajëfal. Géwél Mbaay yóbbu ko. Caatu Guy gi ak Ziza, Ziz Ama. Ana Caatu Guy gi? Caatu Guy gi. Caatu Guy gi xanaa dafa nagam wala day nelaw? Balla Diop, ñoo ngi lay nuyu bu baax. Caatu Guy gi balaa muy jóg dafa am nu muy def ba pare. Booy dañoo mystique léegi. Ah, Balla Diouf. Balla Diop, ñu ngi koy nuyu bu baax. Moom tamit amateur la, waaye yàqul làmb ji benn yoon. Fu làmb xewlee rek mu teew dooleel promoteur yi. Ñu ngi lay nuyu bu baax. Ndeysaan mbokk yi, ñaari xale yaa ngi noonu, Modou Anta. Combat bi nag combat bu am solo la. Lamine, bàyyi sama poos. Booy dooy du fii de.
Doo tus, doo dara. Yërmande.
Booy, lan la?
Auzu billah, bismillah, ina wala yàlla. Di jégaluwaat si retard bi. Di jégaluwaat si retard bi bu baax a baax a baax a baax. Yee, di sant mafia bu baax a baax. Yee, di woo dëmm yi, ah, dëmm yi. Di woo dëmm yi. Naan leen dëmm bàyyi nii. Yee.
Mais booy, yow li nga wax rëy na de.
Ah. Bismillah, mina seytaan rajim.
Wala caméra yi.
Yàlla musal seytaane. Bu leen si dëmm, ah. Laay.
Ah, mais booy.
Sant suma gaay, ah, gaay yi ma àndal. Di sant suma yaay, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Di ñaanal suma pap fu mu tëdd gën a ko fu mu jógee, ah. Di ñaanal suma waa gaal ñëpp. Di ko wax mbër, am nga combat, loolu liggéey na nga xeeb. Fi nga teg combat yi baaxul. Baax na.
Fi nga ko teg baaxul.
Ndeysaan, nee na fi nga ko teg baaxul de.
Waaw, kii daa tiit. Daa tiit. Xamb yi nga yaakaar fu ñu la dugal ba dee la. Billaay daana gooma. Daana gooma de. Liggéey lu wóor moo may daan. Marème Jileen mooy sama maam. Ragaluma loolu. Ay xamb daanu ma. Doole ju wóor moo may daan. Te kii yoru ko. Amul doole bu ma daan.
Bala wusul nee na doole ji amoo ko. Waaw.
Waaw, doole ji mënu xam ndax doole ji nga fa war a néew fi. Su demee ba arbitre bi sifflé, dina xam ba xam doole ji nga fa war a néew fi. Su taxawee dëgër bopp naa ko dóor mu daan, su bëree ma daan ko.
Xamb yi nag, xamb yi.
Yan xamb? Dafa tiit di wax ay xamb. Man combat tegu ma ko see xamb, dama entraîné. Am si lu ma jóge. Kii du ma ak moom ba sëñ Fallou.
Door mu daanu bi loo ci
Nee na du yàgg moom de.
Waaye kii day wax lu ko neex. Kii loxoom du jug su bis ba. Loxoom du jug. Soreetul le 3. Soreetul. Yow doo puus doo paas. Lépp maa koy def.
Booy, dañu bëgg ngeen wax loo xamante ni bu amateur yi toogee, amateur yi ñoo soxla combat bu neex, combat bu gaaw. Dañoo bëgg ngeen wax loo xamante ni bu amateur yi toogee ngeen def ko.
Lu leer ràññi laa lay wax. Du kii moom mooy téye. Li ma liggéey xajul si kawam. Man mbër bu wóor bu entraîné lu xeeñ moo may daan te du kii.
Xool leen caméra bi, xool leen caméra bi.
Mbër mënoo xam entraîné wala entraîné wu ma. Bàyyi ba le 3 ñu jëf leen ba pare. Ku nekk dina xam moroomam. Noonu la demee, dégg nga?
Booy wooteel.
Le 3 laa lay wax nii, si kattanu Yàlla, lii xew si làmb ji yëpp maa koy def. Yee, di woo nag, ah, jàmbaar yëpp, waa café gi, di woo mafia bi yëpp, ah. Yee, fàtte ma waa capital, ah, Hermanos Family, waa mini pro sama boy. Yee, du mu leen fàtte. Di woote waat rek, di woo le pro rës, le pro Fallou. Yee, Coos. Di leen woo si làmb ji ngeen jàppale ma, jëndal ma bologu ticket. Yee.
Waaw, di woo sama gars yi rek, sama grand Jibi Ndiaye maa ngi woo mu jàpp si combat bi ak Gawsu, ah. Di woo sama waa koñ booy, ah, ñu ñëw jàpp si combat bi bu baax, ndax combat bi seen combat la.
Bëgg naa ko ah. Na gaa yi ñëpp ñëw jàpp.
Ayca, Géwél Mbaye, yóbbul ma leen.
Géwél Mbaye, yóbbu leen.
Kenn du ñëw. Nga naan lan? Kenn du ñëw. Kenn du ñëw.
Boy, bàyyi leen ba dem, boy, bàyyi leen ba dem arène ba. Réglé leen. Boy, réglé leen. Boy, boy, réglé leen waaye. Du fii ah. Boy. Boy, réglé leen waaye. Boy, na silwise waay.
Lamine, baleen. Baleen rek, commandant Cuuna ngi nii, baleen. Xanaa da ngeen a bëgg suuru lamb ja reliquat bi du des. Xam nga ne lii toogoon moo ko gën.
Bala Diop. Bala Diop, ñëwal nii.
Ñi ngi ziare kullukum ku fi teew, di ziare promoteur bi Assane Ndiaye, Baol Production. Ñi ngi ziare staffu Baol Production. Ñun dañu bokk ci biir staff bi en tant que amateur, bokkaat ci biir staff bi. Kon Assane bu xewlee, ñun dañuy bàyyi suñu yite yëpp ñëw fekke ko, teew, teewal fi tamit suñu président Gora, président des amateurs. Ndaxte bi signature bi amee, Assane woo ma, yëgal ma ko, woo naa président, mu xamal ne ma day génn en tant que porte-parole des amateurs, mën nga àgg teewal ñu fa, teewal fa amateur yëpp. Di wax ne Assane, dëgg-dëgg combat boo xam ne nii, yow mi ko tëgg sax xamoo ko. Da nga boole ñaar, da nga boole benn espoir, maanaam ko kéwél, nga indi benn mbër moo xam ne ni muy Tidiane Faye, ñu naan professeur. Te amateurs yi dañuy sawar ci combat wu Tidiane, rawatina combat wu kéwél. Kon combat boobu boo ko tëggee, amateurs yi dinañ ñëw, dinañ teew, supporters yi dinañ ñëw, dinañ teew. Li amoon dimanche stade Arène nationale, bëgg nañ mu amaat, stade bi fees, macha Allah, amateurs yi ñëw, supporters yi ñëw ci discipline nag, yar ak teggin. Ndaxte sport, kenn mooy daan, kenn mooy ñàkk. Ki daanu muñ te xam ne bu amaatee liggéey lu koy may ndam. Ki daan yokk ay victoire am mu jëm ca kanam. Loolu mooy sport, kaf ak ree la. Mais li am léegi ci làmb ji dafa doy waar. Mooy lan? Côté supporters yi, il faut mbër yi di wax ak seeni supporters. Ndaxte tey da ngay gis amateur bi bàyyi yitteem ñëw ci làmb ji, gaare matériel am, yéeg ci kaw. Amootoo fitu sax ànd ak sa jabar ñëw stade wala ànd ak sa doom wala nangam. Te bu njëkk man 96 laa tàmbalee ñëw ci stade bii di seetaan làmb. 96 ak léegi ay fan la. Daan naa gis ay kilifa yu ànd ak seeni doom, ànd ak seeni njaboot di ñëw ci làmb. Mais léegi da ngay tàggoo ci làmb sax laa jëm, seen waa kër di kaas naan la bàyyil làmb ji, bàyyil nangam. Il faut supporters yi dellu si waat seen xel te xam ne sport la. Gis nga sponsor yi ñuy wax, yéen mbëri, yéen la ëppal njariñ que promoteur bi. Kon il faut discipline bi ñëwaat, sponsor yi mën a ñëw. CNG bi tamit il faut muy bàyyi xel tamit amateur yi. Ndaxte bu njëkk làmb amateur daan am assurance. Bu njëkk làmb amateur daan am assurance. Xam nga la mooy assurance bi? Sa source billet. Mais léegi promoteur yi, billet bi ñu lay jaay, amoo sax droit tee sa source, ndaxte amul assurance. Loolu tamit war nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Ndaxte nit fépp fooy dem rek da nga am sa war a am sa sécurité. Man dimanche passé, avant liy xew di xew, man wàcc naa dem ba ci président CNG wax ak moom, dem ba ci waa CNG wax ak ñoom. Bi ma leen waxee li ma leen wax, constaté naa loolu yàgg ne làmb ji war na mën a am benn accident bu fi am. Ndaxte lan? Sécurité bi doyul. Ma dem ci njiitu GMI yi, ki jiite GMI, maa waaxu ba ci ñoom, présenté ko sama carte, wax ak moom, ne ko chef, instant bi nii li fi nekk ci ay nit ak li fi nekk ci sécurité doyul. Kon nañu bàyyi xel, ndaxte bunt bi ñi fa nekk ñoo ëpp doole fop fop fop, ñoo gën a bëri ñi ne ci biir. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, te suñuy matériel lañ gaare, suñu xel dalul. Pourtant bi ma ko waxee, chef bi dafa reconnaître li ma ko wax, mu ne ma ci loolu la ñuy liggéey. Léegi lan ngeen bëgg? Ma expliqué ko. Ci la yebal ay élément woo renfort, ñu dem génne booy yi ne foofu yëpp, dégager leen. Mais boo xoolee sécurité bi ne woon ci kaw dafa manqué, moo waral li amoon am. Dañuy ñaan Yàlla loolu bu mu amati. En plus tamit CNG bi nañ gis nga da sanction day am, mais sanction toujours dañ ko war a waxtaane, xool ko bu baax a baax. Ndaxte bu ñu nee stade bi benn supporter dootu indi fumigène, benn supporter dootu indi pétale, man du ma ko rafetlu. Ndaxte day rafetal bis, fumigène yi day rafetal bis. Accident am na ci, ki ci gaañu gaañu na ci. Loolu la Yàlla dogal, ndaxte accident day am fu nekk. Accident yow da ngay tëdd sa kaw lal sax reer ba suur, yeewu faatu. Dee bu ñëwee day ñëw. Mais tamit nañ bàyyi xel ne kaf ak ree la. Ñun dañu bëgg làmb, làmb moo ñu jaral lu nekk. Ñu bàyyi suñu yitte di ci ñëw. Heure bi daan na fekk may nelaw, su ma ñëwee toog fii, jëmmi Assane Ndiaye moo tax. Fumigène yi dafa war a am ci stade bi. Gis nga naa la xam ne lii football dafa bokk ci charme bi, moo bokk ci football, bokk ci lépp. Gis nga européens yi sax boo demee seeni match de foot da ngay gis ñuy taal ci ay fumigène, stade bi taaru rafet. Te ñun làmb la ñu am, mooy suñu sponsor, mooy suñu sport national. Te bu ñu bëggee sponsor yi ñëw, il faut ñu bàyyi spectacle yi muy jàll, muy am ci jàmm. Tamit loolu dañuy préparer du xool ñiy dugg ci làmb ji, ñu xool. Gis nga am na kanam yoo xam ne boo leen xoolee jarul sax nga leen di visiter.
Mais am na kanam yoo xam boo leen xoolee bu ñu la romb visité leen xool ñiy raas déem nag ak ñi defar ak ñiy gàmm bokkuñu. Mais toujours nag ñiy yàq ña nga fa, mais ñiy defar ña nga fa. Ñun ñi nga xam ne dem nañ ba am initiative arène nationale, amuñu jullikaay bu ñu fi ñu jullee, dañ koy jooy. Man maa njëkk a dem ci waa CNG jooy ko, wax leen ko ne leen pourquoi ñun ñu doon ay musulman, doon ay jullit, arène nationale waxtu julli day jot duñu am fu ñuy jullee, ci karo yi lay jullee, ci tilim bi teguñu ko fenn, dañu war a prévoir fa ñuy jullee. Wax naa leen ko ci xel, wax leen ko ci damay taxaw ci média bi wax ko ñëpp yi dégg. Ñun ay jullit lañu, dañu bëgg làmb, mais ay jullit lañu, dañuy pratiquer l'islam, dañuy pratiquer waxtu juróomi. Kon dañ ñu bàyyi xel bu baax a baax arène nationale, ñu wutal ñu fa fu ñuy mën di jullee. Iba Mar am na fu ñuy jullee, su waxtu julli jotee dañuy wàcc dem julli ji ñëwaat yéeg. Waaw, kon ministre des sports, man dem naa ba ci bureau expliquer ko loolu en tant que ministre Matar Ba, wax naa ko, wax ko waa CNG. Kon fii laa ko mën a jooyee ñu dégg suñu message, ndaxte ñun dañu préparé sax ñun amateurs yi ut suñu sigaare yu doy bàyyi ko biir arène nationale, su waxtu julli jotatee ñu jël ko julli ji, suñuy dem ñu bàyyi ko fa ut fu ñu ko dénk, parce que ñu ngi ci projet boobu te yàlla na ko yàlla mottali. Nañu maa ngi woon ak amateur yëpp di gërëm Assane Bawol, di ko wax ne Assane Ndiaye ñun dañu yàgg depuis Assane Diouf ba léegi ñu bokk fu ñu nekk, bokk dëkk Bawol. Kon su tëggee làmb nekk ci làmb lu mu ne ñun dañ ciy ne. Wallaay lazim waxtu bii du ma ko génn, du ma xam liy xew guddi. Wallaay lazim moom moo mën a tax ma yàq samay nelaw ma ñëw toog. Ñaata signature ngeen gis guddi du ngeen ma gis, mais moom mënu ma ko bañal dara. Ku jógee ba Kër Massar daw ñëw ngir bisam, kon xam nga ne fonk naa ko te ni ma def rek laa ko def. Kon ñu ngi lay ñaanal réussite totale, yàlla na la yàlla may jàmm. Bis bi liñ ci séntu yàlla na ko yàlla defal. Di wax mbër yi, yéen a ngi bëri nag combat boo xam ne yéen ñaar ku ci daan da ngay jëm ca kaw, da ngeen ko bàyyi xel. Kewel Tidiane Faye, bis bi bu neexee yéen la, amateur yi ñëw gunge leen. Damaa bëgg ngeen mobiliser. Kewel wool waa Bawol ñëpp ñi nga war a woo ak waa Médina ñu ñëw ci bis bi. Tidiane wool waa Lansar ak ñi nga war a woo ñëpp ñu ñëw ci bis bi, ñu taaral bis bi, jëmmal ko, ñu ñaan que le meilleur gagnant. Yàlla yàlla def jàmm incha allah bëggee.
Jërëjëf Balla Diouf, Balla Diop. Kàddu yooyu, jërëjëf Balla Diop. Kàddu yooyu dafa nekkoon kàddu yoo xamante ni mënta ñàkk. Kàddu yu rafet la, kàddu yu am solo la, ndax sa soxla boo ko waxul du mës a faju. Kon soxlawul ñuy tax waa ñoom ñaar ñii ñoom lan la. Boy lii d'accorduma de, boy d'accorduma waaye boy xaar leen rek ba làmb ja yàggatul. Boy yàggatul de. Wul commandant nee na maa ngi leen di enregistré.
Teg soog demal toog, teg soog demal toog, caat toogal, caat caat toogal.
Eh wal ma bébé Ama ak Samba Lawbe.
Teg soog, teg soog.
Assane Ndiaye moo ñuy indi lu ne. Bébé Ama, bébé Ama ngi noonu. Ana Samba Lawbe.
Def leen ko ci fair play, teg soog caatu montagne.
Boy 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 da ngeen di gaaw, asamaan si dafa xiin de. Bébé Ama ngi noonu ak Tek Sock ak Samba Lawbe. Maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay, maa lay siyaar bu baax.
Naka mu?
Sant nan baax kay.
Ba yow sa ndox mi ngeen a burusu nag.
Non, yii du dara, ay affaire la rek, yaa ma gën a xam quoi, waaw.
Maa ngi lay nuyu, ñu ngi jëm ci bisu le 3 juillet. Ànd ceeg Assane Ndiaye Baol production. Lan la nu mën a xaar ci bés boobu ci yow?
Waaw, làmb ji maa ngi siyaare ñëpp di bëgg ñëpp.
Jox ko micro.
Xam nga maa ngi siyaare ñëpp di bëgg ñëpp, di sant bu baax, di sant sama sëriñ Sëñ Abdou Karim, di sant sama mbokk yëpp, di sant sama mbokk lawbe yi, motivation bi ñu def ci man. Combat bi lawbe yi laa koy bëreel, lawbe yi laa koy bëreel combat bi.
Booy lawbe yi ci Ndakaaru yëpp buñ la wuy seen nga waaru de.
Man doomu lawbe laa, 100% bete bete pire, si ndey si baay. Lawbe yi nekk sama ginnaaw. Président Bara Sow maa ngi lay woo, combat bi yow laa koy bëreel, bologu béy damaa bëgg nga jënd ko. Mafal aw ma sa fay, maa ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Bébé Ama bu kër Mbay Fall maa ngi lay sant di la gërëm. Waaw, di la wax ni nag làmb ji ñun ñaar ñoo ko war a neexal. Di la wax ni ñun amateurs yi am na lu ñuy xaar ci ñun.
Bu ñëwee na neexal bés bi, def li ñu war a def, wala bañ a wane ñàkk fayda.
Xanaa laay law bi da lay gunge ci bés bi.
Ñoom ñëpp laay lawbe mooy defar bopp bi. Nga xam ni kon lawbe yi pare nañu. Waaw, di santaat ñëpp, di gërëmaat ñëpp quoi. Sama adversaire maa ngi koy ñaan, xam nga, mu dëggal boppam quoi.
Ayca.
Bébé Ama.
Waaw, Baye Wala, siyaar naa la.
Yëkkati micro bi.
Waaw, ñu ngi nii, mbaa am nga jàmm bu baax?
Waaw, maa ngi sant bu baax. Yow nag?
Waaw, ñu ngi nii comme noonu Non, ginnaaw bi ñu sante Yàlla.
Waa dégg nga Samba Lawbe de.
Wëlbatikul, xoolal fee.
Di santaat suñu ñaari waajur, di santaat suñu ñaari waajur, di santaat suñu ñaari waajur. Di sant ñi fi ne ñëpp, ñi fi toog, ñi leen di bëgge ñëpp, ñoom Assane Ndiaye ñëpp. Di bëgge presse bi yëpp.
Yëkkati micro bi ci yow.
Bëgge presse bi yëpp.
Voilà.
Cat ba cat, di bëgge, waaw, service d'ordre yi. Ñoom tamit amuñu seen fay. Di jaale waa Pikine, xam nga, di leen dal fan yii nii, di jaale ak lu làmb yëpp, di ñaan mu gëj fi wala mu bañati fi sax am. Waaw, di sant nag ñëpp, di woo waa Kër Mbaye Fall, Kamb, Ridis, Toldias, xam nga, Sipres.
Ay ca combat bi, combat bi, combat bi. Woote bi mooy mujj. Bébé Ama, yow nu mu demee nii?
Da ngaa fàtte daa ñu may jàppale tamit, ah. Monsieur le maire di ko woo, Abdou Karim Sall, di woo Pa Ousseynou, Pa Ousseynou Pouy, waaw, di woo Jeewo, waaw, Jeewo Ka, di woo waa Kër Mbaye Fall yëpp nag, xam nga, Bamba Tall, Ibou Goudiaby, Xari Ridis, maa lay bëggee bu baax a baax a baax. Loo wax ci combat bi?
Ayca, dugal ci combat sa diggante ak Samba Lawbe ak école de lutte Balla Gaye.
Waaw, lamb la rek comme yeneen lamb yi. Waaw, ma ñëw lamb comme ni ma daan lambee, daj comme li ma daan daj rek, ma si bi tas.
Jege si na la de.
Bon, loolu fii la koy defee rek, mais bu arbitre ne par mu teg ñaari pas arrière.
Ayca.
Bañ loolu.
Waaw, comme ni ma koy waxee rek, xam nga moom ñu dëkk la micro yi ngay wax daa yomb. Man li ma koy ñaan rek mooy comme li muy bëre, bu mu teggi tànkam, incha Allahu rabbi, si kàttanu Yàlla, kon làmb ju gaaw lay doon.
Bu ko teggiwul.
Bu ko teggiwul.
Xoolal caméra yi.
Su teggiwul tànkam, si kàttanu Yàlla, làmb ju gaaw lay doon si kàttanu Yàlla.
Dama gis ni sa adversaire da nga ko respecté trop ci combat bi.
Waaw, mooy yoon. Xam nga làmb, il faut que nga jox nit cër, jox ko lim moom. Il faut que ma jox ko lim moom, jox ko cër. Dinaa pare nag fépp.
Mais li nga koy joxoñ nag, da ngay
Lii du dara, lii du dara, ay tegtal la rek. Xam nga booy jóg, sa mbokk yi, sa xarit yi jox la ay tegtal, lii du dara. Làmb ji lii tax ñuy daan, ñun ñoo koy def si géew.
Bébé Ama, booy bee ngi lay wàññi de.
Wàññi, man doom Pikine laa, Pikine laa juddoo, maagee Kër Mbaye Fall, mënu maa ragal.
Déet, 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 déet.
Di woo, xam nga, di nuyu nag Kara Lamine Ndiaye, Mour Kës, Kara Lamine Ndiaye, Mour Kës, Baru, xam nga, aw ma seen fay. Xalimanta, li nga bëgg ma wax ko dinaa ko wax. Ma ni la, dama ni la woon Samba Lawbe ba mu ànd ak sëñ Bamba daa wuree jooy.
Xoolal caméra bi.
Ñu ne ko looy jooy, mu ne xiif lay jooy, mais Samba Lawbe bii day wuree daw, ma dàq ji ko mu génn fii yëpp.
Tontul ci loolu.
Force la, mënoo ci dara.
Li ma lay ñaan moom
Samba, xoolal caméra bi, xoolal caméra bi.
Li ma lay ñaan moom mooy yow góor Yàlla nga, ku gëm sa bopp nga. Doo dama lay expliquer làmb ji. Li ma la bëgg a xamal moom mooy ñun ñaar nan respecté suñuy kàddu. Waaw, dama lay expliquer rek. Waaw.
Waaye man de loolu bëgg naa ko, respecté seen i kàddu, amateur yi mën a bég ci yéen.
Xool leen caméra yi, xool leen caméra yi.
Li ñuy waxante fii na nekk loo xamante ni lu ñuy respecté la.
Mu daan yaagoo ma fekk làmb.
Xam naa la.
Li nga mos a maa fekk ma teggi tànk teg ginnaaw.
Ah, sa bu mujj da def da ngaa bëre daan xaw ma nag. Bii di ñëw.
Teggiwul tànk daw barki waaye duñ def minute.
Dama soxla victoire.
Xoolal caméra yi.
Booy woote leen.
Champion laa, ñëpp xam nañ ne man champion.
Bébé Ama, Bébé Ama, woote leen booy, asamaan si neexul.
Dama ne nga yem.
Waaw, comme ni ma koy waxee rek, comme ni ma koy waxee rek. Waaw, di woowaat ñëpp. Fara Ndaw, oo ma fayam, jàppale na ma si combat bi, maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax, oo ma fayam. Mafal sama doom baay, oo ma fayam, sonn na si combat bi, génn xaalisam bari di ko def si man, oo ma fayam. Baara Saw, maa ngi lay woo si combat bi encore une fois. Waa Yiri Yaara yi, maa ngi leen di woo. Képp koo xamante ni lawbe nga rek, deretu lawbe di daw sa yaram, maa ngi lay woo. Sama koñ Cité Barak, oo ma seen fay. Ñëpp maa ngi leen di woo si combat bi, di woo Pikine gi, di woo Géejawaay, di woo nag ñi ma àndal ñii ñëpp, maa ngi leen di woo, beddiwuma kenn, di woo ñëpp ñu ñëw jàpp si combat bi bu baax a baax a. Modou Gueye maire, yow xam nga li la war quoi, maa ngi lay woo ci combat bi.
Ayca. Bébé Ama.
Bébé Ama.
Di woo monsieur le maire. Di ko woowaat bu baax, Ne ko daa war a jàpp si combat bi.
xoolal caméra.
Waaw, di woo Bamba Tall, di woo Jeewo tamit, di ko woowaat bu baax a baax a baax a baax. Thierno Kam maa ngi koy woowaat tamit. Maa ngi woo Pa Ousseynou Pouy. Waaw, di woo waa Kër Mbaye Fall yëpp, Kamb, Tiis, Ridis, Tool Dias. Sama gars yi aw ma seen fay, ku ci mel ni Gajaga, waaw, Kara, Baba Gale, Lamine Ndiaye, Mour Kës, Mamor. Di woo waa Jasba, di woo waa Jasba, sama gars yi Thérèse. Di woo Jël Soru, waa Jël Soru, maa ngi leen woo bu baax a baax, Baye Modou. Waaw, Souley ak sama waa.
Jërëjëf.
Ndiol Mbaye, yóbbu leen.
Jërëjëf Bama, dem leen toog. Samba Laobé, demal toog.
Ci troisième combat bi. Troisième combat bi nag, Kray. Kray mooy kiri kiri kiri.
Kiri kay. Ayca géwél, yóbbul ma kiri. Ku ci topp?
Ndeysaan, Aliou Seras. Nekk.
La ilaha illallah, xale bu garaaw ba le 27 février la bëre woon. Ayca borom Jimbori.
Waaye yow, lan moo tax nga tuddee sa bopp Kirij?
Lay wàññi may ko tuuti. Waaw, kirij bi loolu doon la rek. Luñ doon la, luñ doon la. Ah, sama turandoo. Waaw.
Ayca nuyool.
Xam nga xale bi ngay bëreel?
Non, non, non. Xaw ma ko.
Caatu Montagne. Caat, demal toog. Caat, demal toog.
Caat, léegi nga ñëw sa yaram a tàng fi mu ne.
Aha.
Moo daan di ñëw.
Non, xaw ma ko moom, xaw ma ko. Wax dëgg Yàlla. Waaw, naa.
Ayca Balla, bu mu ko yàggal. Bismillah.
Ñu bàyyi nga nuyoo.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Waaye ginnaaw bi sant Yàlla, jul si yéen, sant suñu ñaari waajur, sant waa Caaro yëpp, sant waa Yëmbal, sant waa Diamaguène, sant waa Malika. Su ma limee damay juum, sant ñëpp. Waaw, sant waa Joal, sama waa dëkk, ñu jàpp si combat bi. Kii ma amul lu koy wax moom. Waaw, kii moom toq rongoñ bi la rek. Waaw, toq rongoñ dina ko dal. Toq rongoñ bi dina dal yow.
Toq rongoñ bi mooy lan?
Loolu benn challenge bu bees la. Séance 2 moo ko génne, toq rongoñ bi. Waaw, kii xam na mu baax. Zarko Mbaye Gouy Gui fii esat fii nii moom xam na. Waaw.
Waaye yow da nga tuddee sa bopp Kirij ba pare da nga ragal sa adversaire wala?
Waaye kii tapet la.
Man du ma ragal. Doomu seew laa, doomu seew bu ragal amut. Seew, doomu seew bu ragal amut.
Seew gàtt wala seew leen?
Seew gàtt. Seew gàtt. Xam nga doomu seew bu ragal amut. Man du ma ragal, barki alxuraan.
Ah, seew gàtt nga dëkk.
Jeex na tàkk. Foofu ragal du fa dëkk. Du ma ragal. Kii moom xool wax la am si affaire yi rek. Mais man ak moom Yàlla xam na ne du làmb, billaahi. Barki alxuraan, maa gën a ñeme lu metti foofu. Man korite ba pare laa mujjee denc drapeau. Kon man ak kii mooy loolu noonu quoi, xam nga rek. Bëgg a wane suñu bopp moo tax ñu jël ko. Man moom sama
Seydina Muhammad. Billaay wallaay, dama see liggéey ba tooy.
Lan nga ci liggéey?
Lépp laa si liggéey. Damay yow sa ngërëm di yëg diw. Ngoon ma dem entraînement. Am na jëm ji ni mu ngi xëy di sax xam ma xel ko nii nag. Mais dañuy liggéey lu métti parce que Seydina Muhammad.
Lan moo waral loolu?
Dañuy liggéey lu métti, buñ la jàppee nga xam ne doo kiri xaw ma karaj. Dama lay karaj karajee ba nga tëdd ma daan la.
Am na solo, wooteel.
Waaw, kii moom am lu ñu koy wax, ñu ngi woo waa Caaro yëpp. Waaw, di woo waa Caaro, na Caaro ma seen fay, ma sama réew man Caaro ci si kaw. Barke Sëñ Fallou, man amul lu Caaro yi. Mu mën a mel Caaro la. Waaw, man Caaro ko moom ma ñor quoi. Kii naa amul lu mu koy wax. Waaw.
Ayca wooteel fis.
Waaw, maa ngi woo waa bool gépp, rawatina seew gi ma dëkk. Maa ngi woo waa seew. Xam nga, ak bépp tund bu wër seew rek maa ngi koy woo, maa ngi leen woo ñoom ñëpp. Di woo waa Beleer, di woo waa Malika, maa ngi woo waa Gambie bu baax. Di bëgg sama gars yi fan si club Bébé Kirij bi 100%, aw ma seen fay. Gis naa niñ may taxawoo. Ak waa Ikri Malika mbooloo, sama coach Mbel, maa ngi bëgg ñëpp. Di bëgg waa Jilaas bu baax a baax.
Rendez-vous le 3 juillet, Géwël Mbaye, yóbbul ma ko balaa guddi.
Géwël Mbaye, balaa muy ñëw léegi dañu seetlu benn affaire fële ci arène nationale. Seen yëpp yàq nañ ko. Léegi dafa jot ngeen wax ak seen supporters.
Déglu, déglu, déglu.
Parce que tey jii sa mbër miy bëri, bu fekkee da nga ko bëgg rek te Yàlla tax, waroo ko yàqal. Bëri ci mbër yoo xamante ni fi mu ne aj nañ leen, dootuñu bëri ci arène nationale, ci stade bu mu mën a doon. Li ko waral mooy say supporters da ngay bëri daanu, ñu jàpp siège. Léegi dañ ko interdit bu dee ci arène nationale ak lu jëm ci pédale yi, fumigène yi, lépp dañ ko interdit pour moyen de sécurité. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Lan ngay wax supporter yi?
Waaw, di wax supporters yi ñu ñëw rek, non violence, mooy loolu noonu, ñu rafetal ko. Ndax affaire bi ñoo ko moom quoi, te yaakaar naa ne loo moom doo ko yàq. Alalu ñëpp la, nañ ko rafetal rek, luñ moom la, comprendre nga.
Lan ngay wax supporter?
Non, supporter yi ñu ne bu ñu xam waa Thiaré, xam ne Thiaré bi yàq làmb moom. Waaw, mais Bébé Saloum fa la doon jógee, xam nga, di indi mbooloo te mosuñu yàq làmb. Aliou Sarax noonu, mosuñu noonu.
Di woo sama gars yi, di woo waa Café bi, di woo Fallou, di woo ñoom Rahman jàpp si combat bi, Bayran Sall jàpp na si combat bi. Waaw, di woo Bara Gaye, monsieur le maire Bara Gaye.
Jërëjëf géwél, yóbbul ma ko.
Di woo sama waa koñ yëpp, waa
Waaye Aliou Seras doy na booy. Yóbbul ma ko.
Asan Njaay doomu Bawol day ñime jam-jam, doomu Bawol du ragale. Mbokkum yaayum karaamu baax mango Asan Njaay yaa baax yaay. Billaay kono ama ye mama folo de banna banna ama ye kara mama folo de banna. Billaay kono ama ye Balla Jóob ma ñëw.
Ndeysaan. Waa loolu mënta ñàkk. Modou Anta, li waral bu lamb ju mag amee, bu arbitre sifflé combat bi dootoo dégg kenn. Supporters yi sax tekk la ñuy def, amateur ne tekk, géwél yi rek ngay dégg. Nga dégg leen ñu way ajaratu ndiku cuun, ah Papa Ndiaye ay dëmbu, géwél yi ngay dégg ñu tëgg sabar yi, ku ci mel ni Moussa Yacine Mbaye, Nabou yaa daan Pekaay Mbaye, ndeysaan xale boobu di tëggal Siteu di jëli sekk, ñooñu ngay dégg. Moo tax ñooñu danoo jar a bàyyi xel ci làmb. Ndeysaan sunu bàyyi Duudu yaaykat yi, yàlla na buur bi yàlla sërali cëram. Noonu la def, yàgg nañoo gunge ci làmb. Ndeysaan léegi nag ñu woo Tek Choc. Tek Choc, waaw, moo doon ta.
Xale bii ngay woo Tek Choc.
Ah.
Sama yaram a ngi doog a tàng Balla.
Ñëwal.
Saison bi da cee def lu am solo.
Lu mu ci def moo doon ta?
Digganteem ak Sa Ndiakhaay, Assane Ndiaye ko tëggan fii ci stade Iba Mar la woon. Keroog ba mu ko daanee, ñenn ci amateur yi dañoo jooy ndax gis ñoo gis xeetu jël ba mu ko daan. Yaakaar naa ne jël boobu Mamadou Mbaye yàgg koo génne top 5. Mu def ay përëm përëfam, waaye ba mu fa jógee dafa dem fële ca arène nationale. Dafa raaroon nag, mais bi mu dellusee dafa wone li taxoon mu toog ru xam.
Moom Tek Choc.
Moom Tek Choc. Kon ci saison bi def na fi ñaari combat, ñaari victoire. Laay Brisili la mujjee daan fële ca arène nationale bu Pikine. Waaye Balla ki muy dajeel.
Pël kaay nii, caatu montagne. Pël bu rafet ñëwal nii.
Yaakaar la ci écurie Fass. Benn defaru la am ci carrière am digganteem ak Bébé Guy gi. Waaye ba mu fa jógee gis nga ko digganteem ak Moussa Guy gi, ndem te yàlla sa yàlla na ko yàlla xare àjjana te yéexe ñu. Mu daan ko jël bu rëy. Waaye ba mu fa jógee yaakaar naa ne digganteem ak doomu Yoff barki Dembo Njaay la. Youssou Ndour ak Caatu Yoff ñoo doon bëre grand combat ba. Kum mas a jàpp yóbbu na la top 5, doxalal Balla.
Ndeysaan ku ma mës a jàpp yóbbu na la top 5. Kon Assane Ndiaye indil nañu combat spécial bu am solo bu doy waar. Combat yi dañ koy soxla, muy combat yu mel nii diggante Caatu Montagne, Tek Choc, Tidiane Faye, Kéwël. Waaye loolu combat loolu njar ndéem la.
Waaye kañ ko tuddee?
Serigne Modou Faye. Combat bu mag bi nag ñu ngi ko tuddee ki nga xamante ni moom mooy Pape Abdou Fall. Moo tax Assane Ndiaye delloo na mbattu ca ndaala. Sunu bàyyi Max Mbergane mi ngi nii toog, wax naa ko léegi. Moom tamit am na kaddu ci bés bi. Dinañ ko jox léegi kaddu gi. Moom tamit mu wax ñu ci bésu le 3, wax ñu ci digganteem ak Assane Ndiaye. Ah, Assane jumul benn yoon de, pël bu rafet. Maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi nii toog.
Borom suba aja doxalal.
Maa ngi leen di ziar.
Yal na yàlla nangu, mais ana neene?
Nee na mu ngi Kaolack.
Nuyul ma neene. Nuyul ma
Mu ngi lay seetaan, mu ngi lay seetaan.
Waaw, nuyul ma ko, nuyul ma ko.
Nee na bàyyi ba laa ngi lay nuyu.
Ah, doo ko làkk ci pël.
Bàyyi mu sedd rek nag.
Ah, luy loolu, man loolu laa bëgg. Nee na ñu ngi lay nuyu, mais ñu ngi jëm ci bés bi. Ñu ngi jëm ci bésu le 3. Ah, bés la boo xamante ni bés bu am solo la ci wàllu làmb. Ah, ñu bàyyi la nga nuyoo ak ñu ñuy seetaan.
Waaw, maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di la nuyu Baye Balla, di nuyu Modou Anta, di nuyu Fatma Dia sama doom yaay de valeur, dëgg neexul.
Bésu le 3, Bawol Production li mu ñu indil, dañu bëgg nga wax ñu ci bésu le 3, wax ñu sa diggante ak Assane Ndiaye ak bés boobu naka nga koy waajalee ak naka ngeen koy waajalee ak yan surprise lañ ci mën a xaar.
Waaw, man nag xam nga yàlla daa dogal Bawol TV laa géré, mais Bawol Production tamit dama cee bokk. Niñ ko doon waajalee rek noonu lañ koy waajalee, delloo buum ca mboy mboy ga, ndax ku ne xam na ne Assane bu wootee dafay neex, dafay yëngu. Man mënu moo xam bu baax, man dànk laa mën a wax. Aha. Ku ne xam na ne Assane bu xewlee day neex, day yëngu, du sedd. Ruq buy baax la, fenn du sedd daal, rawatina ñi mu tëgg Tidiane Faye, Kéwél, mu ñëw teg si Caatu Montagne, teg si Tek Choc.
Tey fii yëngu na, neex na, te xam naa ne le 3 incha Allah arène nationale dina neex, dina yëngu. Di bëggee nag Maam Jaara sama xarit ak ki nga xamante ne mooy Matu. Wax dëgg neex Yàlla, liggéey bi nice na.
Fatma Dia tamit ñu ngi koy nuyu bu baax. Kooku sunu doom la. Mën ngaa dem. Ndeysaan, ak tantam mi ngi ni toog jiili wasaare.
Eh, temps yi dafa stylé de. Dafa stylé.
Waa ca ñu dem. Moo doon tam ma bàyyi la nga woo ñaari xale yi. Tek Choc na ñëw. Bu Tek Choc ñëwee, parrain bi ñëw. Tek Choc waay. Waaw waaw. Ndeysaan. Ah. Ah. Déedéet. Waaw, non, du ñu déconné.
Lu dul jàmm, jàmm ko gën.
Jàmm ko gën. Non, combat bi moom ci jàmm rek lay mujj. Ñu woo Caatu Montagne. Caatu Montagne, ndeysaan, Caatu Montagne ngi noonu. Ñëwal. Moo doon ta booy teel sa béjjën bi. Moo doon ta léegi ñu ñëw ci parrain bi balaa ñu ñëw ci ñaari xale yi. Ndax waaw, sëñ Modou Faye. Ndeysaan. Assane Ndiaye. Sëñ Modou Faye. Assane Ndiaye. Bawol Production. Da nga ñoo indil combat spécial bu am solo ci bésu le 3 juillet fële ca arène nationale. Pourquoi le choix de Serigne Modou Faye? Lan moo tax nga taamu xale bi di ko darajaal, di ko sargal ci bis boobu?
Waa jërëjëf, maa ngi nuyu mbooloo mi yëpp, di sant Yàlla ji, julli ci Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur. Ñoo ngi sant Serigne Touba bu wér a wér a wér, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi fii. Jël nuyoo bi nag teg ko ci loxol takk der yi. Takk der yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen bëggee. Chef, bëgg nañ lool. Yàlla na Yàlla def jàmm. Yéen ku leen topp, réew mi jàmm rek moo si am. Maa ngi nuyu suñ papa Max Mbergane, di nuyu suñ papa Baye Gora Ndiaye, di nuyu presse bi. Baye Balla am mbégte lool tëgg événement bu mel nii pour jox ko amateur yi, ndax ñun ay amateur lañ. Lépp lu amateur di sentir dañ koy sentir, ba bu ñu ko defee amateur dañ ciy gis seen bopp, ñu gis ci suñu bopp. Di nuyu mon ami, mon frère Balla Diop. Li mu wax dëgg la, 2004 ba tey ay fan la. Maa ngi koy béggee bu baax a baax, te ni mu mel ba léegi sensé wut. Nit ku baax a ngi nii, boroom xel bu xol bu rafet a ngi nii, taalibe Serigne Touba ngi nii. Maa ngi koy béggee bu baax a baax a baax moom Balla Diop, di ko wax mu nuyul mu amateur yëpp, di leen wax lépp luñ soxla si làmb ci kàttanu Yàlla ñu mën ko, dinañ ko def incha Allah. Di nuyu mbër yi teew yëpp nag, di nuyu Tidiane, di nuyu Kewel, di nuyu seen staff, parce que ban signé contrat bi ba léegi lépp macha Allah, lépp lu ma waxante ak ñoom def nañ ko. Di nuyu seeni kilifa, di nuyu Caatu Montagne, di nuyu Tek Choc, di nuyu aussi ñoom ñaar seeni kilifa, di leen bégee. Li tax ma def choix nag sëñ Modou Faye, sama rakk la, sama xarit la, nit ku baax la, nit la koo xam ne yéene na ma jàmm, yëg na ma, mi ngi may jàppale si côté yëpp. Man nag li ma am làmb la di taraanga, ma teral ko, wan ko Sénégalais yi,
Nit ku baax a ngi nii, xol bu rafet la yor, lépp lu mu yor bu sañoon man maa koy am, maa koy moom. Maa ngi koy bége bu baax a baax, nit ku baax. Di wax Lamsaar ak Jàmmagën ak Touba côté bi mu féete. Serigne Saliou xam na ne nit ku baax a ngi nii. Kii li ma xam ci moom lépp mënuma koo wax sax ci télé bi. Nit ku baax la. Max Mbergane mën na ci
Père Max a ngi noonu. Dañ la naroon woo ci grand combat bi, waaye xam naa ñu dugal ko fii rek.
Waaw, bëgguma cee wax, mais bëgg naa wax ci Modou Faye mi, ndax moom suñu fils la, di xale boo xamante ne nii xale la mais kilifa la. Lii mbër yi di def, def na ko. Bëre na te maa doonoon ménager, maa ko doon engagé. Mu ne écurie Lamsar, moom Modou Faye mii. Jamono ji ñu toll nag mi ngi yëngu ci leneen, ci wàllu ñaan. Am na lu ko Yàlla may, dañuy ñaan rek mu yeggaleeg jàmm. Mboolem li mu ñaan, Yàlla na ko Yàlla nangu. Muy xale bu yaru. Nii mu toogee nii ne dégg, dañ naan mën a mën a june du moom, waaye xam naa ne moom moom la. Am moom am na lu ko Yàlla may. Moo tax bi ngeen ne danañ jox Père Max mu wax, te dama bëggoon wax moom balaa jël kàddu. Journée bi nag saf làmb lool. Assane Ndiaye, léeg-léeg ma tooñ ko ne ko mbër mu fomm nga, ndax da ngaa waroon a bëre. Moo tax combat bu neex, prix di ko tàggaleeg mbër ma, mais boo ko proposé mbër mu mu bëggul du ko jël. Mais mbër mu mu bëgg a bëreloo, Assane, loo ko wax dana la fekk si. Moo tax ménager yi ko xam dañuy toog rek di ko teeylu, ndax moom mbër moom bu ko bëggee, prix boo ko wax, même bu ne la dinaa la woowaat, ndax waxook say gaa, boo yéexee mu woowaat la. C'est juste li ma bëgg a wax rek mooy moom dafa bëgg journée bu neex ak mbër yoo xamante ni amateurs yi dañ leen di bàyyi xel. Assane Ndiaye di amateuru làmb, dem ba ci biir mu doon promoteur, def journée di sargal kan? Pa Abdou Fall. Keneen ku mu ciy teg Modou Faye. Mais loolu làmb rek la, maanaam journée bi dafa saf làmb. Di ñaan rek le jour J, maanaam le 3, journée bi ñu tëgg ko ci jàmm, mu am réussite. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def, que le meilleur gagne. Mais loo ci mënti dégg daal, journée boo xamante ne nii journée bu neex lay doon, ndax dina saf làmb. Jërë ngeen jëf. Mënu ma ci woon a bañ a sànni kàddu, mais Modou Faye mënul ñëw, ma bàyyi ba mu jeex ma ñëw di sànni kàddu. Mais xale la boo xamante ne nii mu ne dégg nii, xale la mais yëpp mag la. Jërë ngeen jëf.
Jaajëf.
Jërëjëf. Léegi sëñ Modou Faye, dégg nga kàddu yi nga xamante ni Assane Ndiaye, Baol Production, sa frère, wax na ko jëmale ko ci yow. Dégg nga kàddu yi suñu père Max Mbergane wax jëmale ko ci yow. Kàddu yi, boo amoon kàddu yoo leen di delloo, yan kàddu lay doon?
Waaw, di wax auzu billaahi mina seytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di nuyu waa Sénégal gépp, di nuyu fépp fu waay nekk di ñu seetaan, di siyaarewaat ñëpp, di ñaan ci réew mi jàmm, di ñaan ci réew mi jàmm, di ñaan ci réew mi jàmm, di ñaan Yàlla suñu Boroom def ci réew mi jàmm, di ko ñaanaat bu baax a baax, ndax jàmm ci la lépp xaj, te ñun ñëpp dañoo war a woote jëm ci jàmm, te jàmm ji yaakaar naa ne bu amee suñ njariñ la ñun ñëpp, njariñu biir réew mi la. Kon ñu ngi ñaanaat ndaw ñëpp, kenn ku ci nekk nga ubbiwaat sa xel ak sa xol jëme ko ci jàmm, ndax jàmm ci la lépp xaj. Ndax bu jàmm amee rek tawféex am, naataange am. Buñ boolee xol yépp suñu boroom dinañu taxaw. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp ñi fi teew, di wax ne wax ji mënul bëri ndax guddi na te dafa mel ne asamaan si neexul. Kon liñ ciy wax rek mooy dañuy santaat ñi fi teew, muy mbër yi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp, di sant Tidiane Faye ak Kewel, di ko nuyu, di nuyu journaliste yëpp, di nuyu ñaar ñi nga xam ne ñooy bëree drapeau bi nga xam ne moom lañ ma tuddee. Di la nuyu yow Modou Anta, di siyaare kii ñu taxawal itam Baye Balla, di nuyu ñëpp, bàyyiwuñu kenn, di nuyu Assane, ndax comme ni mu ko waxee rek noonu la, sama mag la, sama xarit la, sama lépp la. Ñu bokkaat dëkk Touba, bokk benn koñ, bokkaat nekkaat fii. Kon tey sama wax du bëri ci moom, mais daal dama koy sant, ndax nit ki li muy liggéey bu ci jëlee ab cër, cërala la ci, kooku boole na la ci boppam. Ndax yaakaar naa bi may wax bis bi fekkuma fi sax, waaye dama jekki-jekki rek mu wax ma ko, mu jële ma kaw, nekk lu ma bett, ma nangul ko ko. Ndax comme ni ko père Max waxee rek, yaakaar naa ne ñii fi toog ñii ñëpp, yaakaar naa ne ñi ma ci dàq bëre bëriwul. Waaw, ñi ma ci dàq bëre bëriwul, ndax bi may bàyyi bëre 115 kilos laa doon peese bàyyi. Kon sama doole jeexul ma bàyyi, ñàkkuma koo man itam bàyyi. Dafa nekk cër boo xam ne waroon naa cee jaar def ko, jaar ci bi mu jotee ma bàyyi ko, bàyyi naa ko, waaye bàyyiwuma ko ndax maa ngi ciy liggéey ba léegi. Waaw, kon bu ñu wëlbati ko waatee Assane tuddee ma bis bi, Dama koy nangul. Ñi ko bëgg ci man bëri nañ lool. Waaye yaakaar naa ne bu nit ñi bàyyee xel liñ may gis ci bis yu mel nii bëriwul. Waaye nag Assane mii du ma ko bañal dara. Lépp lu mu bëgg ci man suba ba ngoon dama koy def. Su ma tëddoon ba 2 heures du matin mu woo ma ne ma génnal sa kër ñëw fekk si ma bërëb sàngam, dama koy def ndax jaral na ma ko. Di ko ñaanal Yàlla tawféex ak liggéey bi mu nekk, Yàlla suñu boroom kàttanal ko ci mu eggale. Di ñaanal it ñaari mbër yi nga xamante ne ñoom ñooy bëre drapeau bi. Suñu boroom képp koo xamante ni ndax ndam munta ñàkk, ndam rek mooy am ak match nul. Kon ñu ngi ñaan Yàlla rek képp koo xam ne nii ndam li jour boobu rek yow la ko suñu boroom jagleel, Yàlla na nekk li gën ci yow. Keneen ki ñàkk itam moo xam ne loolu la suñu boroom dogal mu dem wuti jiwaat, te ñoom ñaar ñëpp Yàlla suñu boroom yokku leen bañ dem bañuy fu ñuy dégg mbër mu mag rek ñu dégg leen fa. Dama toog léegi sama xel am ci lu mu dem, mooy ñoom ñaar ni ñu doon waxantee ci xadar. Man li ma bëre bëri na trop, avant maa ñëw Dakar sax fekk na ma bàyyi làmb, waaye li ma bëre ci àll bi bëri na. Musuma bëre combat boo xam ne diire na 5 minutes, musul am, musul am. Moo xam ñu daan ma, moo xam ma daan nag, waaye musul mot 5 minutes moom. Moo tax bi ma gisee ñu am xadar dama bëgg, ndax li tax ma bëgg mooy dafa mel ne maanaam li nekk ci man dafa feeñ ci ñoom ñaar. Ndax man moom waaw, su ma daan bëreeg nit sax dañ naan téye leen loxo yi ak ku mën a doon séeréer si dami xabayaxe rek a la yegg yow. Dami xabayaxe, waaw, dami xabayaxe rek ba sama loxo yëpp daanaka séeréer si yàqoon nañ ko. Waaw, kon nag maa ngi leen di ñaanal Yàlla tawféex ak ñu eggale ci jàmm. Di sant itam ñi ma àndal muy Babacar Dieng ak Omar Faye ak Boulal. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, ndax saa yu ma jugee ñu jóg, te samay xarit lañ. Te nit ki bu fekkee ne sa xarit saa yoo jugee rek woo ko mu jóg, kooku amoo fayam. Kon maa ngi nuyu ñëpp rek ngir bañ a yaatal, di la nuyu yow Modou Anta, bëri na sama xarit yoo xamanteel, yow itam xam naa la bu baax, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di siyaare ñëpp rek, di wax ne dañoo mënul waxee ci mbooloo, mais ñu ngi jéggalu bu baax a baax. Di nuyu Père Max, mais comme ni mu ko waxee, moom sama papa la, ku ma yëg la itam, ku ma bëgg la, ku ma fonk la. Comme ni mu ko waxee léegi, man itam ku ko bëgg laa, ku ko fonk laa, ndax jox na ma cër ba mu mot sëkk, man itam jox naa ko cër. Di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal gudd fan ak wér. Lépp lu mu namm ci xale yi rek, Yàlla suñu borom kàttanal ko ba mu eggalee ko comme ni mu ko bëggee. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Alaaji Modou. Ah.
Jërëjëf, kàddu yi rafet na. Léegi nag wuré wa dem na këng nag.
Waxi mag dem na ndañ tàlli.
Momo Production ñu ngi koy nuyu bu baax. Moom it Modou Baye Fall mi ngi noonu di dóoru yëg si ànd ak Mor bu Parcelle. Moom it xale la, day doog a yëg si première journée am def na ko fii ci stade Iba Mar Diop. Yaakaar naa ne mi ngi waaj deuxième journée. Loolu le 14.
Le 15 août.
Le 15 août incha Allah.
Baye Mandiaye numéro 2.
Baye Mandiaye ak Kaw Gourdin. Combat bu am solo la ñu indil Mor bu Parcelle. Jërëjëf, moom tamit mi ngi liggéey ci làmb lu am solo. Léegi moo daan ta léegi nag ñu dem droit bu ma jox Caatu Pel wala ma jox kii. Ah, ma jox Caatu Montagne. Caatu Montagne, ma bàyyi la nga nuyoo.
Auzu billah, bismillah, inna waane Yàlla. Jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba, jërëjëfe Serigne Touba. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, di julli seen bi seen si ñaari waajur, di jaale sama adversaire Moussa Gouye Gui, di ko ñaanal fu mu nekk Yàlla ko gënal fu mu jógee, Yàlla Yàlla oyofal suuf si kawam. Moo ngi si dëgg, ñoo ngi si fen. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla oyofal suuf su moom bu baax a baax a baax a baax. Di jégaluwaat paa yi, sama morom papa yi moom fekk yëpp, di nuyu sama promoteur Assane Ndiaye, di nuyu ku ñu tuddee drapeau Sëñ Modou Fall, di ko ñaanal Yàlla ma drapeau bi jég Sëñ Modou Fall, Yàlla ma drapeau bi jég, ma jël ko daan ko jël bu rëy si barke Seydina Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Di nuyu waa tamit mafia bi ma àndal, waaye mafia waa montagne bi, Sidi Bissap, Bentali, maa ngi nuyu ñëpp, waa Aslem, maa bàyyiwuma kenn, maa ngi bëggee ñëpp, di bëggee gars yi ma fekk yëpp, di nuyu Kara Diagne mu àndal ak Ñana Fay ak gaz bi nga xam ne moo ma jox daal yi ma sol moo ñëw signature, maa koy bëggee bu baax a baax a baax.
Mais booy, yow sa yaram dafa tàng wala nu mu demee noonu? Yow signature contrat, jàkkaarloo ak sa adversaire, bëgg a bëri moom fii ci jotaay bi.
Waaw, benn problème laa am si làmb rek, mooy nañ ma jox samay morom. Ñi may jox yëpp du sama morom, ñi may jox du samay morom, nañ ma jox samay morom. Ñu ma war a bëre làmb xam na ko bu baax a baax a baax.
Lan nga bëgg a wax foofu? Kii yaa ko mën?
Kii du ma am moom, kii du dërëm, arbitre publicité rek muy daw, na dëggal boppam nag. Waaw, ñoo taxaw dëggal boppam te bàyyi daw yi, ma daan ko si 2 minutes yu matul dara, barki Sëñ Tuubaa.
Mbaa umpale woo ko, mbaa umpale woo ko.
Kii mooy Jean Uri Kouyaté, xam naa ko bu baax a baax, bambara la, du sax sénégalais, xam naa ko bu baax. Isaa ngi dégg, kii du dërëm.
Teg soog.
Booy teg soog, kii xam na la de.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bismillah ina waani Yàlla. Jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf Sëriñ Touba Xaadim Rasul.
Waaw, di nuyu axlu làmb, di nuyu ñu fi teew ñëpp, di nuyu ñu ma àndal, di nuyu sama mag yi, sama rakk yi, di nuyu sama famille yëpp. Waaw, di leen wax ne nag, waaw, làmb jaa ngi nii. Man kenn tànnalu ma yoon, sama yoon, sama début carrière kenn tànnalu ma ko. Dafa metti te soxlawu ma lu yomb. Champion laa te damay doon champion incha allahu rabbi, du yaa may téye bu neexee suñu borom ci kàttanu Yàlla.
Teel kaang bi.
Waaw, kii day fërëx fërëxi. Dama koy jàngal bëre.
Caatu Montagne.
Incha allahu rabbi.
Nee na dafa bëgg ñu koy jox ay adversaire am, dégg nga li mu wax, Caatu Montagne. Moom dafa mel ni nawloowu la de.
Déggoo ma li ma la wax. Teg sa combat bu mu jël ñu ne risque la. Teg sa combat am ay risque la. Man dama toj mbapat Medina, toj Fatick, toj ci àll bi. Kon kii bu taxawee fii naan ay day wax lu ko neex.
Booy bi xam na la de, sa tur la jaar.
Déggoo ma li ma la wax, Seydou Camara. Waaw, ñoo bokk benn yoon la rek, xeet bi daanaka benn la, du dara. Di wax tamit, xam nga, supporter yi ñu dal, parce que ñun ay mbër lañ. Ay làmb, làmb moo ñu boole. Yaa ngi dégg, làmb moo ñu boole. Kii maa ko gën a tàng, samay supporter ñoo gën a tàng. Man waa Mbëbës laay wàccee ci kii bi. Fair play, ñu fair play, bu bëggee ñu safal ko ba mu saf saf. Ëpp ma fit, ëpp ma doole, dàqu ma bëre.
Ayca.
Man dama
Booy kii xam na la de.
Kii bu mënoon bëre, raxam bu mu bokkal ndey ak baay maa koy jàngal bëre si écurie Fass. Moo ngi si écurie, raxam bu mu bokkal ndey ak baay. Daw moo ko centimètre, raxam bu mu bokkal ndey ak baay maa koy jàngal bëre. Maa ngi nuyu à passage Serigne Ndiaye 2, maa koy nuyu bu baax a baax a baax. Moo ngi jàpp si entraînement yi. Du nuyu Du nuyu perkat yi, du nuyu tamit waa staff Fass bi yëpp maa ngi nuyu.
Jaay nañ ko sa tur de.
Di ñaan tamit Ada Fass combat yi mu jëm suba, Yàlla na ko si Yàlla may ndam bu baax a baax.
Dawul bëre, dawul xeex, dawul dara ci yow.
Non, kii du xeex, kii arbitre sifflé mu daw balaa mu ji jeex. Xoolal combat mi yëpp mu bëre, day daw rek, du taxaw.
Combat bi passé moom jihaar la def ba combat bi jeex tàkk.
Xoolal samay combat, amul bu si mot 2 minutes. Barki alxuraan, amul bu si mot 2 minutes samay combat. Amul bu si mot 2 minutes.
Mais est-ce que ñi nga doon daan ci lu moins de 2 minutes ak Tek Choc benn lañu?
Kii moo gën a nooyi mango laa lay wax. Fu ma ko jàpp fu dul mu jug nga am ay dugg na fii, génn na fii.
Ayca. Nee na du ma 2 minutes de.
Xam nga kii lu muy wax nii, xam ne xam ngeen yéen ñëpp xam ne teg ko sax ci yoon. Tek Choc nga jaakaarloo Tek Choc ci géew gi. Nga ne danga may def 1 minute. Yàlla na nu Yàlla yóbbu ci bés bi ci jàmm. Li ngay wax, nga appliqué ko. Li ngay wax nga appliqué ko. Dinaa la won ne yow lamb ji bu sifflé, dinaa la won ne sa bopp bi amul dara.
Da nga am rakk bu nekk écurie Fass.
Sama rakk mooy écurie Fass.
Kan la?
Kii démb maa ngi woon koñam. Déggoo ma li ma la wax. Démb démb.
Waaye kii day dugg sa koñ, moo daan te lool garaaw na, dugg sa koñ te yëgoo ko.
Déggoo ma de, kii xamul sax fu montagne, kii bu duggee montagne ñu def ko néew si minute yi néew, si minute yi néew ñu def ko néew bu duggee montagne, barki Mam Bamba. Déggoo ma de.
Wooteel, wooteel.
Waaw, maa ngi woo waa Casamance fu ma jógee, di woo bu baax a baax a baax. Di woo waa Casamance, di woo waa Bawol. Casamance bi yëpp su ma limee damay jum, waa Thionck Essyl, waa Balingo, di woo waa Kañabu, su ma limee waa Ziguinchor, waa Cap Skirring, maa ngi woo ñëpp, ñu ma jàppale dañoo bëri. Xëy laa waa mbooloo ne sama ginnaaw. Dina ko wax su xama gars yi nañ teew, di woo ku su mel ni Cheikh Mbaye, maa koy woo si combat yi baax a baax, di woo waa Aslem, di woo waa Fass, waa Colobane, waa Cité Bissap, di jégalu nag ñëpp nag, bu mu waxee ay kàddu yu ñaaw maa ngi jégalu, dama bëggoon neexal bis bi rek, yaa ma gën a xam, incha Allah ba bis ba, di ñaan Yàlla ndam bu rëy si kawam nag.
Waay wooteel.
Tek Choc. Wooteel.
Tek Choc sa béjjën bi yëg li nga koy yëgal bari na trop.
Bon, maa ngi gërëm waa Malika, di gërëm waa Fann Ok, waa Medina, di gërëm waa Casamance, di gërëm waa Kañaba, xam nga, di gërëm waa Ziguinchor, Assane Ziguinchor maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di gërëm waa Jiges, waa Tàngoori arrondissement, xam nga, di gërëm kulluxum ku nekk Casamance te di ma ñaanal, maa ngi di gërëm bu baax a baax a baax a baax. Assane maa ngi koy gërëm, Tàngoori Jiges, waa Jiges yëpp maa ngi di gërëm. Sama grand dame maa ngi koy nuyu, di nuyu nag sama jour, di nuyu sama jour bu baax a baax muy Krépin Diatta, di nuyu rakam bi Cédric Diatta, di nuyu seen mag bi, di nuyu Alsane, waaw Alsane Ndoye, di ko nuyu suñu professeur, di nuyu nag di nuyu monsieur le ministre Abdou Karim Fofana, di nuyu Talla monsieur le maire, xam nga, di nuyu Aline Mbaye, xam nga, di nuyu ñi ñuy jàppale Tek Choc ñëpp.
ñëpp rek,
Baye, lan nga fàtte?
Waaw, wax waxaat nag du bëri wax quoi, fàtte moo koy indi. Maa ngi woo waa Solida bu baax a baax, ku si mel ne Lamp maa koy bëggee bu baax a baax, di woo Aline Seck si combat bi, di woo mafia péage bi, di woo mafia Dóoro bi bu baax a baax, ku si mel ne Mouhamed Sall, di si woo Baye Mass bu baax a baax a baax a baax a baax, mu jàpp si combat bi, ñu ngi koy woo. Di woo Père Talla bi ma àndal, di woo aussi Kara, di woo Ñana Faye, di waat Mouni Camara, di waat Pa Diallo, Staffu Thiatou Montagne bi maa leen woo. Di gërëm waa Montagne bu baax a baax a baax a baax.
Ndeysaan. Waay Tidiane, demal waay. Ah, na neex kéwal.
Ayca Tidiane, yóbbu Tidiane. Waxal, waxal, waxal. Yóbbul Tidiane.
Taj taj teggi taj taj, ñëwal, ñëwal. Waay Tidiane waay. Tidiane bëggul lool de. Waay Tidiane, demal foofu. Foofu neex na de. Ndeysaan. Loolu gars yi dañ ko namm loolu. Momo Production. Ndeysaan, ñu ngi koy nuyu. Assane Ndiaye, sa digganteeg Pape Abdou Fall, faaw nga wax ci bis bii. Waaw. Ah. Kooku mooy Tidiane Faye. Waaye Assane.
Waaw.
Drapeau bi, drapeau bu am solo la. Pape Abdou Fall.
Jërëjëf.
Teel tuuti. Mosal tuuti ci diisaay bi.
Ayca.
Donc bala may commencé waat, maa ngi nuyu Modou Baye Fall. Di nuyu mon ami Khadim Diakhaté. Di nuyu Mor bu Parcelle. Ay amateur lañ, ay promoteur lañ, bokk si làmb. Maa ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax. Yàlla na leen Yàlla taxaw, yàlla na leen Yàlla jàppale. Waaw, damay ñëw ci Pape Abdou Fall, di ko nuyu, di ko siyaare bu wér, di nuyu sama rakk Fallou Ndiaye. Maa ngi koy bége bu baax a baax, mon ami Fallou Ndiaye, di nuyu promoteur yëpp. Bés bi mun naa taxawal Pape Abdou Fall tey fii ma taxaw.
Boy Sadio, déglu.
Sama xarit la, sama mag la, sama frère la. Maa ngi bége Pape Abdou Fall bu baax a baax a baax. Ndax Baye Balla, bis bi lu tax ñu tuddee ko Pape Abdou Fall, yëg-yëg la, boole la, pour ñu ànd la, pour ñu gën a bëggante. Kenn la koo xam ne daf ñuy jàppale ci côté yëpp, di ñu taxaw, di ñu dooleel, doon jàmbaar ci làmb. Kon nag il est temps ñu delloo ko njukkal. Ay mama làmb amoon na fi, pour combat yu mag am day metti lool. Pape Abdou Fall taxaw dëggal boppam, di tëgg ay combat yu mag ba làmb gën a dekki, ba combat yu mag yëpp di ñëwaat. Kon tey ji dañ koy delloo njukkal ak ci xol ak ci kontaan, jël drapeau bi, jël bis bi toll nii tuddee ko Pape Abdou Fall. Ay mbokkam kontaan ci, ay xaritam bég ci. Man mii ko def dama ci bég, ndax Pape Abdou Fall luñ ko defal mérito na ko. Baye Balla, Pape Abdou Fall jëlaat bis bi, delloo ko képp kuy éleveur, delloo ko ministre sport, monsieur le ministre Matar Ba, delloo ko ministre de l'élevage, delloo ko Mame Boye Diao, delloo ko xaritam yi nekk Parcelles yëpp. Wax naa leen ne la Pape Abdou Fall mun nañ ko tuddee làmb, ma ñëw taxawal ko, parce que lépp lu nekk si man mi ngi si moom. Moo tax ñu jël bis bi tudde ko ko, ñaan Yàlla ñu dugg si ak jàmm, jeex si jàmm. Am naa mbégte trop, ñaan Yàlla réew mi Yàlla def si jàmm. Mais nag maa ngi gërëm sama géwél yi. Ñoom daa maa ngi koy gërëm bu baax a baax, daaxa maa ngi koy bégee. Yàlla xam na ne bi ma koy gis matul 5 minutes, ne ko kaay tëgg événement bi, matul 5 minutes mu ne ma damay ñëw léegi léegi, laajuma la dara. Kon nit ku baax ngi, Yàlla na la Yàlla taxaw, Yàlla jàppale la. Di la wax nag ne lebal nga gor, dinañ la ko fay ba wis la. Jaajëf Cheikh.
Jërëjëf Cheikh Diaw.
Cheikh Diaw, lii lépp moo fi def. Khadim Anta, Cheikh Sabali, woykat bu mag a ngi nii, na ko làmb bàyyi xel. Ku mën a woy ngi nii, jàmbaar la. Saa buy woy damay delloo ci Moussa Diouf ci mbapat. Maa ngi koy béggee bu baax a baax. Du nuyu nag waa Bawol Production bi yëpp, ñëpp ñëpp, sama rakk yi, sama doom yi, sama xarit yi, maa ngi leen di béggee bu baax a baax. Di nuyu waa Bawol TV, dañuy sonn ci événement bi. Maa ngi leen di gërëm, jël nuyoo bi teg ko ci loxol pël, mu nuyu waa Bawol TV bi ñëpp. Ñaan Yàlla ñu dugg ci saison bi ci jàmm, mu jeex ci jàmm. Baye Balla, maa ngi gërëm nag sponsor yi, Waa Distingo, képp koo xam ne da ngay jàppale Assane Ndiaye, del consommer Distingo, di consommer Wizall Money. Amateurs yi nañ bàyyi xel ci sponsor yi nga xam ne ñoo ne ci làmb ji, dañuy jàppale ñooñ, ndax bu leen jàppalee làmb dox. Maa ngi gërëm bu baax a baax a baax waa Distingo, sama xarit, sama mon ami, mon frère, moo ko moom, bëggul sax ñu tudd turam, mais kenn la ci dëkk bi, mi ngi développé làmb, mi ngi siy jàpp. Na Sénégalais yi bàyyi xel Distingo bu baax a baax. Jaajëf.
Jërëjëf Ndiaye.
Jërëjëf Assane Ndiaye, Bawol Production.
Le caméraman.
Kon ñu bàyyi xel ci sponsor yi. Waaye Assane Ndiaye, Pape Abdou Fall, Paf Production, boo ko tuddee bés tey, mu ne damay jël bis bi delloo ko ki nga xamante ni mooy le ministre des Sports Matar Ba, un grand monsieur dans ce pays nga xamante ni yàqul sport bi. Am na fu mu fekkoon sport bi, waaye am na fu mu ko yóbbu, am na lu bari lu mu dolli ci sport bi, rawatina ci ëxlu làmb. Moo tax dañ koy féliciter bu baax a baax a baax. Maa ko tuddee l'homme qui n'a jamais perdu sa valeur, le ministre des Sports Matar Ba. Nit ku baax, nit ku fonk sport bi, nit ku fonk ëxlu làmb, nit ku nu bëgg lool, nit koo xamante ni daf nu fonk, jox nu suñu cër, jox nu suñu wàccuwaay, xeebul kenn, ku mu gis jox la cër bi nga moom. Kon ñu ngi koy féliciter bu baax ci bis boobu, di ko xamal ni ñu ngi koy xaar ci bisu le 3 juillet fële ca Arène nationale, ci diggante Tidiane Faye ak ki nga xamante ni moom mooy Kéwël. Drapeau ki nga xamante ni moom mooy Paf Production di Pa Abdou Fall, le ministre des Sports, l'homme qui n'a jamais perdu sa valeur. Maa ngi lay bëgg. Waaye nag léegi nag ñu jëm ci bis bi mu doon tal Kéwël. Xam nga ci li nga jëm, xam nga ci li nga jóge, te fi mu nekk nii xam nga ni Kéwël booy bëri say supporters dañuy génn bool bool yëpp ay jug. Bi ngay mujj ci Arène nationale, daja fa ki nga xamante ni moom mooy ñàkk jariñu, da nga ñàkk combat boobu. Est-ce que Kéwël am na droit ñàkk combat bi nga xamante ni moom lay dajel digganteem ak ki nga xamante ni moom mooy Tidiane Faye? Est-ce que loolu say supporters dinañ la ko baal?
Ñu ngi lay nuyu.
Ñu nuyu la d'abord.
Auzu billaahi mina seytaan rajim, bismillaahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, maay sant sama ñaari waajur bu baax, di sant sama yaay, di ko ñaanal wér, mu yàgg sama kanam bu fekkee sama njëriñ. Waaw, di ñaanal sama papa fa mu nekk, dàqal ko fi mu jógee. Waaw, li ci sunu kanam nag dañuy rafet njor rek. Waaw, Yàlla moom moo yor lépp, dañu koy ñaan rek, waaw.
Tidiane, kon ñu bàyyi la nga nuyoo ak ñi ñuy seetaan. Tidiane Faye, yow yaakaar naa bi ngay mujj ci Arène nationale, Alioune Sèye Junior nga fa bëreel, am ci ndam. Tidiane, ak lu làmb dan la nam mu ndax sa combat saa booy bëree da ngay bàkk mu neex, bëri mu neex.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw bañ sant Yàlla, julli si ma sant suñu ñaari waajur, ñu ngi nuyu waa axlu làmb yëpp, di leen ziar, di leen ñaanal, di nuyu sama papa Marc Margane ak sama président équipe bi Cheikh Niang, di ñaanal waa làmb yëpp, ñaan jàmm si réew mi ndax moom moo am solo, di ñaanal wér sama adversaire, sama rakk. Làmb moo ñu boole rek, waaw.
Làmb moo leen boole, donc dafa war a rafet.
Waaw, non, ci la dëkk.
Dafa war a boole, warul tàkkale.
Non, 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 du dàqale, parce que tey jii booy seet violence bi ñuy wax si làmb, ñun mbër ñu ñoo ko war a incarner mu dañ. Waaye bu nekk dañoo won loo xam te ne boo ëllëgee dañ ñu koy kiyee nii, suñuy supporter noonu la ñuy wone, looloo tax.
Kon lan ngay wax say supporter?
Non, ñëw dañuy ñëw en masse. Ku xam Tidiane xam ne supporter am ñu non violence, ñun xamul lu ñu xam, dañuy ñëw bàkk mu neex, ñaan Yàlla mu may ñu ndam bis ba, loolu rek la.
Mais ci bis boobu, bés la boo xamante ni amateurs yi dañuy xaar combat bu neex sa diggante Kéwël. Lan lañ mën a xaar ci combat bi ak lan la Tidiane Faye nar ñëwee? Nan la war a ànd ak waa Lansar?
Waaw, maa ngi ànd ak samay rak, samay rak laa àndal rek. Waaw, dara lu ma leer, lu may réer si Kéwël du ma ko am, wax dëgg Yàlla. Waaw, ndax
dara lu lay réer ci Kéwël mooy lan?
Maanaam dayo bu mu am, damay am, dama koy am, denc ko. Waaw.
Ci bëre wala?
Non, ci lépp moom, bëri moom, wax dëgg Yàlla moom, wax dëgg Yàlla kii ñu loolu moom, waaw.
Mu mel ni miin na foofu écurie bi mu dugg, parce que tamit bëre naa qualifié numéro 2, bëre naa ak Mama Lamine, am ndam ci kawam. Est-ce que xam nga loolu ak combat bi nga jëm tamit, Tidiane Faye?
Man mii miin naa foo dugg de, ndax wuli daan naa ko ñaari yoon.
Kon yéen ñaar da ngeen a miinante, da ngeen a xamante.
Non, du xamante gi, xamante làmb rek, làmb moo ñu boole rek, que le maire gagne, loolu la ñuy wax, di ñaan Yàlla mooy ñu ndam, ndax jaam sabab lu am ak ñaan Yàlla.
Kéwël.
Jege sil.
Dégg nga sa adversaire li mu wax léegi, bés boobu lan lañ mën a xaar ci Kéwël?
Incha Allah muy bésu le 3 juillet.
Waaw, comme li ma ko waxee rek, di ñaan Yàlla ndam ci kawam, parce que moom gannaaw bu ma respecté la. Waaw, mbër bu ma jox cër la. Mais nag bu suur ba amateur dañoo dëgg seen billet pour gis lu neex. Waaw, bëre door la ñu wax, mën naa jeex ci bëre, mën naa jeex ci bëre, ci xeex. En tout cas pare nañu lépp. Waaw, ku ñu jox cër la, ndaanaanu bërekat la nag. Waaw, mais nag jaaxaluñu. Magatum gaynde moom moo ko waxambaane gaynde moom, daanaka bu nu dajee ku ne xam ne la fay am.
Mais xam nga ne le professeur ngay bëreel, seetaan nga ko ci digganteem ak Alioune Seye Junior.
Non, loolu dafa booy samay nopp. Man xam naa le professeur la. Waaw, yàgg naa koo siifur, moom xam na loolu. Nee naa la bi muy daan waajooju noonu, ki mu mbooto noonu. Boobu maa ngi sant, waaw, boobu maa ngi Sandaga di ambulant ne ci sama grand yi, léegi ñoom tukki nañu. Touba Sandaga laa seetaane combat boobu, kon xam naa ko. Xam naa lu mu mën ak lu mu mënul.
Mu mel ni yàgg naa freiné ay xale tamit, Balla. Est-ce que bàyyi nga ci xel?
Non, loolu lépp
ñu mel ay ñoom Pam Morlo. Dafa am fu mu jaar ak ñoom.
Non, même génération, loolu du xel, loolu combat bu neex la woon.
Moom ak Alioune Seye Junior ci moom la mujj freiné ko, te Alioune Seye Junior xale la.
Alioune Seye Junior xale la, loolu lépp jarul ma ci débat. Alioune Seye, nee naa la mbay guy gi sama rak moo ko daan, te xam naa ne combat bi ko mbay guy gi daan moo gën a gaaw bi ko Tidiane daan. Kon loolu lépp sax ay détails la, garaawul. En tout cas li ñu ñor daal mooy, xam nga, ñu ngi def li ñu war, di sabablu, di ñaan Yàlla may ñu ndam ci kawam rek, amul leneen.
Tidiane.
Ayca, dégg nga li mu wax.
Waaw, kon li Olof Njaay di wax rek, nee na mbaax sa mbaaxu waaye du wàññi sa baax dara. Comme nangul na ma li ma xam te ne moom moo doon, dañ koy sant di ko gërëm, loolu rek, waaw.
Kon ñu bàyyi la nga woote.
Waaw, sant Yàlla bu baax.
Comme yéen ñaar nangu leen waxante dara. Loolu ñun mënuñu ci dara. Dañoo raay combat bi. Léegi comme ñun laaj nañ leen, Matar Ndiaye, laaj nañ leen ñoom ñaar, mais nangu ñu wax. Ku ci nekk nee nga kii nee na kii rakkam la, kii ne magam la, mënoo ci dara. Mais ñoom ñaar dañu war a jaay combat bi, parce que promoteur bi li tax mu tëgg combat bi bëgg ko jaay combat moo tax.
Waxal.
Jili, waaw. Waa Jili, ñëwal.
Kaay.
Waaw.
Kii ñëpp dañ ko bàkkee ni moom mooy le professeur de Langsar. Mais kii nee na du élève kenn. Tidiane Faye day corriger kii, da koy jàngal, wala kii day bañ Tidiane Faye jàngal ko.
Waaw, comme li mu wax rek, xam nga dégg nga li mu wax léegi-léegi. Kon wax day wax ñaari wax, parce que dégg nga li mu wax, nee na nangu na ne man professeur laa. Kon nag bay non, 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 ñun professeur tuddee wuñ ko suñu bopp. Damaa bëgg mu leer, journaliste ñoo ñu tuddee. Kon daf maa dab, man bi may dugg si làmb Tijaan laa tudd, mais damaa dem ba ñu wooyee ma professeur. Waaw, kon li ma wone la quoi, mais loolu du dara nag, waaw.
Kon ñu bàyyi la nga woote.
Damay woo sama mbokku séeréer rek. I ñaana nuun, xeɗa nu ñaanana in. Mi Tidiane Faye na simna nuun, joka nuun a njal. Leya nu ñaanana in no combat nekk jofuma. Mi fo Kewel, région de Fatick, département de Foundiougne, arrondissement Djilor fop, commune na fop daal, maxey xeɗa nu ñaananaam. Région de Fatick, département de Foundiougne, Kaolack, Karang fop, maxey xeɗa nu ndamtaam. Di ñaanal ak sama sëriñ, Sëriñ Abbas ibnu Sëriñ Bass Anta Niang ibnu borom Daaru, ak xalifa yi yëpp, seen yëpp, maa ngi leen di ñaanal jàmm, di ñaanal réew mi jàmm, ndax ci la lépp xaj. Ñu ngi ñaan kilifa yi wax, ñu ñaan jàmm si réew mi. Ni taw bi wàccee fii nii muy sedd, Yàlla suñu réew mi sedde noonu, loolu la ñuy ñaan. Jërëjëf.
Jërëjëf. Kooku moom mooy Tidiane Faye, Imam Abdourahmane Thior, jërëjëf.
Waaw, maa ngi woo waa Bawol gi yëpp, rawatina dëkk bi ma dëkk muy Touba Refane, maa ngi leen di woo. Xam nga, di woo waa Ndereb, waa Lambaay, waa Réew Maaw, waa Njarnu, xam nga, waa Touba Toul. Xam nga, bu ma limee damay juum daal. Maa ngi woo commune Bawol bi yëpp. Waa di woo waa Joal bi yëpp, xam nga, di woo waa Jolof. Am na ñu ma fay ñaanal, di sant waa Passy bu baax. Waaw.
Sponsor bi.
Sponsor bi nu mu tudd? Distingo. Distingo, waaw, maa ngi koy Distingo, waaw, mooy loolu. Di woo sama gars yi nekk Kër Ndiaye Lo yëpp, waa carrière Zil. Xam nga, ñoom bi may ñëw instant yi mu toll nii, barke Seydina Mohamed, 100 000 lañ ma jox ne ma jëlal oto nga dem ñëw. Xam nga, di woo waa Medina bi yëpp, commune Medina bi tout, maa ngi leen di woo, bu ma limee damay juum. Maa ngi sant ñëpp, di sant sama gars yi ma àndal, ñoom Malaw Kalidou, xam nga, di sant ñoom Nokia, xam nga, di sant sama gars yi may entraîné woon foofu, ñoom écrit sin doole, gars yi foofu yëpp, man ñaari écrit laa nekk, fu ma neex laay contacté. Waaw, maa ngi woo ñëpp daal, bu ma limee rek damay juum, di sant sama mag yi nekk Europe yëpp, ñoom Aliou Alpha, xam nga, Ibrahima, ñoom Assane, ñoom Ndiaye, Ablaye Sarr, Aliou Sow, ñoom ñëpp maa ngi leen di woo ci combat bi. Waaw.
Jërëjëf.
Waaw, di wax rek, di wax rek, di wax rek, di wax waa Tivaouane Lamsar ñu mobiliser bu baax ci combat bi ñu jëm nii. Xam naa ñu ngi koy waaj, ñu ngi koy gën a waaj bu baax. Di nuyu sama gars yi nga xam ne ñoo nekk États-Unis, France, ku mel ni Sentel, Ku mel ni Super Étoile, ku mel ni Pakala, ñooñu ñëpp wax dëgg Yàlla seen xel dañu si man. Tout le temps ñu may woo ne ma ñu jàpp combat bu baax a baax a baax a baax a baax. May jaare gars yi yëpp, di nuyu nag sama DG Soumaré mi nga xam fa laay liggéeyee, mu embauché ma foofu noonu, may liggéey foofu noonu, nekk femme of lutte di père Soumaré, waa borom Jurbel. Maa ngi koy ñaanal jàmm, di ñaan, di woo sama mag Babacar Faye, di woo ñi nga xam ne ñu jàppale maire Tivaouane Diacksao, maa ngi koy woo bu baax. Di woowaat nag sama papa Masque Bargane, di woo nag wax dëgg Yàlla sama père Cheikh Niang, di woo waa Tivaouane Lamsar yëpp.
Jërëjëf. Léegi une photo de famille. Ana Sëñ Ndiaye, ñëwal taxaw booy, nuyoo leen, taxaw leen jennal. Sëñ Modou Faye, jërëjëf, lay nuyu bu baax. Léegi nag mbokk yi, bés baa ngi noonu, jërë ngeen jëf. Incha Allah di ñaan Yàlla mu yóbbu ñu ceeg jàmm ak salaam bésu le 3 juillet. Gars yi, kaa leen jël micro yi.
Ma lambaay yaa ngi lambaay, randu baa ngi ci mbul, maa jooja degen ma ca ngoonan lu rëy la, maa jara bak, ñoo jara falal, ñoo jor sax yu takk, ñoo jara way te ñoo dim waagu ñaay gisal.